Lenn rek moo ma mën a découragé loo à vie ci politique, mooy Ousmane Sonko mu sell mi mu trahir ñu, trahir projet bi. Boobu su amee lay dégoûté à vie ci politique. Mais tant que loolu arrivé wul, wallaahi wal azim, du ma mës a découragé. Tant que Ousmane Sonko mu sell mi mi ngi suñu wet, te xam naa ne duñu mës a trahir. Ñun ñoo ko wóolu, moom moo wan lu tax ñu wóolu ko, moom moo ko liggéey. Incha Allahu rabbi, yow rek la ñu wóolu ci projet bi, yow rek lañ ci taamu. 2029 incha Allah ñoo lay votel, nga nekk président, changer situation Sénégal, doxal rek Sénégal njaay jëm kanam.
Deuxième bi ma ci gisaat ci liste bi ma gis nii mooy mouvement Matam derrière Diomaye. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Président Abdou Wele, Abdoulaye Wele, kooku ko xam, barke alxuraan maa ko gën a siiw. Billahi wallahi, kooku maa ko gën a siiw. Fu mu taxaw Sénégal, bu ñu ko tuddee dañ ne kookoy kan ci gaa ci bërëd yi, mooy bërëd ban ci bërëd yi. Laa ilaaha illallaah.
Salaam salaam suma gars yi, lii nag patriote yi ñoo ko moom. Bu leen nangu ñu orienté débat bi. Encore une fois, débat bi tey, xam nga lan la? Mooy justice bi nga xamante ne moo ñu taxoon xeex démb, 2 ans après ba léegi ñu continuer di ko kaas. Ba gis ngeen lu xew démb ak famille Didier Badji ak ki nga xamante ne mooy Fulbert Sambou. Débat bi mooy naka lañ mën a xalaatee tey ay alliés yoo xamante ne nee nañ ay alliés lañ, mën a taxaw di tëkku ki nga xamante ne président Ousmane Sonko ak di ko manquer de respect. Loolu mooy débat bi. Débat bi mooy ay ñoo xamante ne dañu doon traité terroriste démb, ñenn ñi doon traité ki nga xamante ne mooy président Ousmane Sonko de violeur. Tey ñooñu am fit di tëkku ki nga xamante ne président Ousmane Sonko. Lii mooy débat bi. Bu leen nangu ñu orienté débat bi feneen, parce que gis ngeen fii lu fi ñëw rek kaasoon nañ ko. Ay saaga nag, dama leen koy wax encore une fois, ñun mu loolu patriotes yi depuis 2 ans ñu ngi koy xeex. Depuis 2 ans ñu ngi wax justice na def liggéeyam ci ay saaga ñi nga xamante ne ñu ngi saaga. Ku saaga président de la République, loolu yoon moo war a def liggéeyam, te patriotes yi ñëpp ñoo booloo ànd ci. Mais man de, ñi ma gis ñiy saaga sama page président de la République, ndax saa yi ma gisee damay supprimer, bloqué. Ñi ma ca gis ñëpp, ba ma duggee seen profil, c'est des faux comptes yoo xamante ne ay un ami en commun ngay am ak yooyu noonu. Damay wax man li ma gis sama page, mais saaga moom fu mu muntu jógee laa wax, yoon war ko xaaree. Comme que bii paa nag ay patriote lañ, xam naa ne bii moom dina gën a gaaw. Comme
Ànd dooleel Sénégal, parti du changement, hey waay, dirigé par Assane Dia. Oui, Pape Ndongo, nañ créé mouvement bopp, ñu wax waa panel bi créé mouvement mën a bokk ci biir affaire yi, parce que affaire yi mi ngi commencé neex de. Daa mel ne boo duggee dañu am ñu lay dig de, te Ousmane Sonko dana du diggee kenn, wóor na Yàlla.
Salaamaaleykum salaam waa Union des magistrats du Sénégal, UMS. Mais yéen xanaa tey la magistrat am valeur Sénégal bi juge bi condamné Sonko 2 mois avec sursis, 200 millions d'amende, ngeen xam ne du invalider candidature am. Waa APR génn juge bi juge Pastef la. Fan ngeen nekkoon bi Cheikh Oumar Anne di wax ne OFNAC couleur Pastef la? Fan ngeen nekkoon Moustapha Diop bi muy traité les magistrats de la Cour des comptes des petits magistrats? Fan ngeen nekkoon Mansour Faye bi ko OFNAC di woo fii mu ne moom du wuy ji boobu? Fan ngeen nekkoon waa Takku Wàllu bi ñu accusé ñaari juge constitutionnel, Cheikh Tidiane Coulibaly ak Cheikh Ndiaye, que dañ leen a corrompre, Amadou Ba moo leen jox xaalis pour ñu invalider candidature Karim Wade? Yéen ngeen ci dëkk bi wala nekku ngeen fi woon? Ah, tey ngeen di mën a bind président de la République parce que Ousmane Sonko daf leen manqué de respect. Pourtant Ousmane de condamnation yi ngeen tekki ndoddam te tegu ngeen ko ci lu dul lu neex Macky Sall moo taxoon mu koy wax. Te jalu muus la wàqi gis. Dossier bu Macky Sall mos a yóbbu ci justice, peine bam ci soxla lay am. Loolu justice la. Bi ñu condamné Seydina Ousmane 2 mois avec sursis, délai de recours yi jàllagul sax, ñu enrôlé dossier bi, attewaat ko ba am 6 mois yi ñu bëggoon. Boobu fan ngeen nekkoon? Yéen ngeen ci dëkk bi am bi le juge, comment il s'appelle encore, Sabassy Faye, bi mu joxee dëgg Seydina Ousmane, gars yi lànk ne duñ ko appliquer décision de justice bi. Yéen a ngeen ci dëkk bi am. Tey la wax neex parce que Diomaye fi nekk seen xarit.
Problème bi, dossier bu ñu ubbi tëj ko, dossier bu ñu ubbi teg ko fa mu maxe fa, dossier yëpp du justice.
Mouvement Sénégal debout, alu alu sewe, ku ko xam rek yëkkati sa loxo dina xam naa ko. Seet tet tet tet. Léegi mu ne mouvement jàmbaar. Ah, jéggal leen waaye sama xol bi instant bi damaa meroon de, mais après daa mujj ma def ay comédie quoi. Barki alxuraan, ay daaj la may def instant bi ñu toll nii.
Et c'est lui moom mooy presque symbole impôt, muy premier ministre. Plan de redressement moom moo ñu ko jox, muñ loo ñu 2 ans et demi. Gars yi ne tekk, mu ne dinaa ko jël ci seen poche ak néew yi ngeen am, li ngeen am ak néew te dëkk bi nekk ci coono, dinaa ko jël. Gars yi ne mais ne tekk, wax fa dëgg Yàlla. Gars yi ne ah, ne tekk. Nga xëy booy yokk, booy yónnee xaalis mu yokk, boo duggee ci supermarché mu yokk, nga ne tekk ba léegi. Te ñu waxante dëgg, benn wala ñaari nit ngay dégg, gars yi ne tekk. Nga xëy suba ne lii bu amul bul fayeti impôt. Mais léegi man sénégalais bi, mais lan lay def?
Looy dunde?
Non, du loolu. Déedéet, du lu may dundee.
Asalaamaaleykum patriote yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Saatoo ngay wat mbar ma, saatu ma ngay wat mbar ma. Bouba Ndour, yow jàpp naa ni fépp fu ñuy waxee wàllu impôt, fu ñuy fayee impôt, da ngaa war a raser les murs, da ngaa war a wokk sa ndong jàll. Fu ñuy waxee waxu impôt, yéen waa TFM waru leen cee wax. Waaw, parce que yéen Babacar Fall mi nga xam ni foofu lay liggéeyee, am fi cër ci seen rajo boobu, toog na ni mënuñoo fay impôt, amuñu luñ fayee impôt. Babacar Fall wax na loolu. Waaw, yéen aussi ngeen dem ci Macky Sall di ko ñaan, yéen télé yëpp ci Sénégal yi ëpp ci télé yi bokk, dem ci Macky Sall di ko ñaan pour mu éponger leen impôt bi, pour mu baal leen impôt bi. Est-ce que bu ñëpp defee ni yéen, kon réew mi dina dox? Xam nga fi nga daaneele dafa neex, parce que fi nga daaneele Malal Taal, Malal nee na la kon lu ñuy dundee, kon état lu muy dundee. Léegi yéen bu fekkente ne yéen presse bi ameel ngeen état bu Sénégal 40 milliards, yéen waa TFM yéen a ci ëppale, yéen waa TFM yéen a ci ëppale. Léegi ngeen dem ci Macky Sall ni ko baal nu det bi, baal nu impôt bi, Macky Sall baal leen ko, wala ngeen bañ a fay. Mais kon état bi fi nekk lan lay dunde? Kon état bi fi nekk lan lay dunde? Yéen fu ñuy waxee wàllu impôt da ngeen a war a sëgg, waru leen a wax, parce que fayu leen impôt boobu ba nëgë ni yéen a ngi wër-wërloo ak état bi fi nekk, fayu leen. Waaw, kon li gënoon a rafet, yéen wàllu impôt waru leen cee wax. En même temps impôt day droit ci am réew. Xam nga impôt droit la, nit di ko fay. Réew mu amatul droit, nooy fay impôt? Réew mu amatul droit mooy ñu rey nit ñi buñ leen attewul, ñu sàcc alal réew mi buñ leen attewul, ñu doon jaay doole nit ñi buñ leen attewul. Mais loolu kon réew mi amatul droit. Kon man li Sonko wax dama ci ànd ak moom, parce que droit mooy waral nga yor sab télé am impôt, impôt bi jot ñu ñëw ni la fayal, fiscalité ñëw ni la fayal nangam, nga fay. Loolu droit la. Droit boobu la nga am ci impôt bi nag ba koy fay te bañ a def ni yéen, ndax yéen loolu seen droit la, ngeen lànk bañ koo fay ni yoru leen ko. Droit bi nga am di fay impôt, noonu la justice war a amee. Képp koo xam ni jàdd nga yoon, ñu teg la ci yoon. Waaye ku jàdd ci yoon ñu bàyyi la. Ñun jàpp ne ñoo rey nit ñi, attewuñ leen, ñu sàcc alal réew mi attewuñ leen, ñi fi nekkoon di def ay sale boulot attewuñ leen. Kon kay looy fayati impôt, ndax réew mi amatul droit? Foofu la Sonko waxe, te foofu sax duñ fa yegg, day dànkaafu rek, mais foofu duñ fa yegg. Mais yéen fépp fu ñuy waxee wàllu impôt waru leen caa wax, ndax bu ñëpp mel ni yéen réew mi daanu. Impôt bi ngeen amal réew mi fayu leen ko ba pare di wax ci wàllu impôt. Bu fekkente woon ni comme ni ko Malal waxee, état impôt lay dundee, ñëpp def ni yéen, kon réew mi daanu.
Mouvement jàmbaar di sa kala nee nañ mouvement jàmbaar lañ tuddee seen bopp. Teyam ko la nax. Dégg naa Koura Macky nag, Koura Macky nee na la sawaay o Koura Macky nee na Mimi mi nga jàpp nii foog ne mooy waaja dina la jaxaseeg adduna bi yëpp te yekk na keteme midi Mimi. Billahi wallahi, Koura Macky yekk na ko njaajaan njaay, parce que xam na ko, xamante nañ lu ne yekk na ko. Nee na nag yaa ngi ànd ak koo xam ne jarul àndal, ndax ba mu ànd ak le président ba daw lii la fa nekkee woon, jéem a lijjanti boppam taf ñeneen ñi. Dina la jaxaseeg Sénégal yépp nag, parce que commencé na, ndax Sénégal yi Ousmane Sonko lañ bëgg, te li ngay def nii ñoom arrangé wu Sénégalais, te Sénégalais ñu la koy won. ASC nawetaan, waxuma ASC nawetaan sax am na ay nit, ASC nawetaan nit ñi de, ASC nawetaan nit ñi dañ koy topp. Léegi ñu jógee jàmbaar def UPA. Déglu leen de, man maa ngi koy doog a dégg.
Te barke Alxuraan am yem leen ci mouvement de parti politique yi amul li nga xam ne moom moo nekk ay récépissé, jaruñoo jox récépissé, parce que ñun dañuy def ay pétition. Lépp luy parti politique boo xam ne amul njëriñ Sénégal, dañ lay demander à ce que nga dissoudre parti yooyu noonu. Parti yooyu amuñu njëriñ Sénégal lu dul sonal nit ñi. Jour vote bu jotee, da ngay wër a wër a wër bay bëgg a def plus de 40 et quelques listes yoo xam ne koo ci dégg day daw dëkk ak dëkk, nga dégg ñu ne zéro voix. Dakar Tamba zéro voix, Dakar Touba zéro voix, Mbour Kaolack zéro voix, Matam Ourossogui zéro voix. Parti yooyu soxlawuñ leen. Barke Alxuraan ko lu leen neex na organiser leen, loolu seen yëf la, mais ñun ñoo leen soxlawul. Ay parti de deux balles yoo xam ne papa, yaay, doom, tonton, te papa ak tante sax duñ voté, ay non votant lañu. Xale yi màggaguñ, seen heure de vote jotagul, nga créé benn parti, secrétaire général bi seen nijaay, sa tonton mooy nekk le trésorier, yow yaay nekk chef de parti bi. Buñ voté ñëw ñu ne instant am te zéro voix. Parti yooyu soxlawuñ leen. Ousmane nag, dégg naa la nga ne apte nga nekk, yow yaa woote apte. Apte ba nag nañ da gis ay parti politique yu mag yoo xam te gis nañ fa ay parti politique yu mag yu moo toll ne 15 parti. Kon ñooñu noonu tey sam te ñoom am na ñu bëgg te Sénégal ñor na leen, mais ay mouvement, Yàlla ma Yàlla musal ci mouvement. Léegi ñu continuer, les jàmbaar lañ yemoon, UPA la ñu ñëw, Union de la patrie pour l'abondance. Tur parti sax, tur parti yi may tur parti yi xoolal mu ne de barki Alxuraan kay ñii de xoolal comme ay association wee tet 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 tet, comme mouvement jigéen ñoon di def transformation jën de, ay transformation jën, jëloon xale, jëloon maire yooyu ñoo gën de dem ba Joal jël fa nit ñoo xam ne ay Mbuur ak ay tefes geek, ngeen jël ñoo xam te ay samedi dañuy jël transformer ay jën, transformer ay produits halieutiques wala transformer des produits. Ñoon ñoo gën a am njëriñ ñii de. Ñii amuñ benn njëriñ. Ñii lépp day neex ñu ñëw bokk, mu naqari ñu dem. Ba fi Macky Sall nekkee ñoo àndoon ak moom. Waaye nag ñun Yàlla dimbal na ñëw ko apte ci Ousmane Sonko, ñëwal ci apte bi. Ñun dañoo apte, on est des enfants, ay enfants ñoo fi bëri ak ay mag yuy voté, te ñu ngi toog ci kër yi noppi nag. Instant bi ñu toll nii nag, waa Europe moom bàyyi nañ la moom. Loolu moom bul sax yaakaar Europe moom, bul fa sax jéem a dugg naan da ngay jéem a ay woo ay nit ak pour naan xam naa ne moom bilaay tukki génn dina la jafe, di nga mel ne ba ki. Léegi jóge nañ ci parti boobu, ñu ñëw ci parti Mon pays mon avenir. Déglu leen de, Mon pays mon avenir. Ban avenir? Ak yéen fan ngeen toj? Ak yéen ndax bi Macky Sall nekkee fii, ndax da ngeen a tuddee woon seen mouvement bi Mon pays mon avenir? Jéemu leen ko woon parce que yéen a ngeen laqatoon ci ginnaaw Macky Sall, mu leen di compal. Yéen a wëlbatikuwaat, siiwu leen, xam ngeen ni siiwu leen, ngeen ne nañ leen demaat parce que am na beneen parti présidentiel bu ñëw boo xam tey mi ngi ci nguur gi, woo nañu pour ñu liggéey. Léegi nag nañ dem rejoindre kese pour am ci nar wi kese moo leen intéressé. Sénégal mosu leen a intéressé. Yéen nag Sénégalais, yéen a war a yeewu. Yéen Sénégalais yi, barke Alxuraan, yéen a war a yeewu, xam ne que carrément ne instant mi ñu toll nii am na leen loo xam ne ñun ñoo koy bañ, ñun ñoo ko war a bañ, ñoo war a am suñu fulla. Gis nga mouvement yi, ñiy jiite mouvement yi nii, seen intérêt crypto personnel moo leen ñor. Dana ñëw nag jël seen alal def ko ci yéen, xamal leen ne carrément wii dañoo ñëw pour defar Sénégal. Laaj leen leen ñoom 2021, 2022, 2023 fan lañ nekkoon ba li fi am nii yëpp di fi am, bañ naan ay dette cachée, bañ naan ay rey nañ ay nit, ñoom fan la ñu nekkoon? Tey ñoom ñoo ne ñooy for organiser ay mouvement, nee nañu dañuy dem derrière kan. Toog leen foofu di xaar rek. Mon pays mon avenir, du ma ne sax tudd seen tur yi. Léegi ñu ne keneen kan? MNPDS. MNPDS koo koy kan? Fonk sa réew. Musu leen koo dégg. Fonk sa réew daa neex rek mu ñëw rek ne fonk na réewam. Seen biir kër la ñuy toog gis ne kii kat am na victoire, ñu ne nañ dem bokk ca. Jéemuñu, puusuñu, paasuñu, jéemuñ ci Sénégal dara lu dul lu sotti, lu dul lu sotti. Sénégalais yi laay alerté nag, di leen xamal ne que carrément ku ñëw seen kër naan dañ leen di jéem a massifier, taf leen ngandi maami photo Ousmane Sonko seen buntu kër yi. Man de, à partir de dorénavant, de aujourd'hui, Pastef laay bind sama buntu kër. Ku fa dugg si da nga xam ne fii waa Pastef fi dëkk. Ku ko mën ci yéen def leen ko comme ay barke Alxuraan, comme ay équipe nawetaan, comme ay équipe nawetaan. Bu nawetaan bi jeexee, tas nañ, ku ci nekk dem na wuti li muy def ji. Képp kuy patriote Jëlal ngandi maami photo Ousmane Sonko, wala nga boo ko mënta def, nga bind sa buntu kër Pastef bu rafet ngir Yàlla ak yooyu, wala ngeen bind ci apte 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 bu Ousmane Sonko bii, ngeen bind ci apte seen buntu kër yi. Loolu ñun dañ leen koy ñaan. Képp kuy patriote, képp ku bëgg Ousmane Sonko, yam ci moom képp, jëlal sa buntu kër nga bind fa apte, dindi Pastef bu ndaw ci suuf, ñu xam ne lii apte Pastef la. Ba képp kuy ñëw di leen massifier, ñu xam ne fii ay patriote fi dëkk, duñ fa ñemee dugg. Gars yi, affaire bi intelligence la, intelligence la ñuy xeexee ak ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog ñun, parce que à part de parti politique, politique politique la. Ku ci nekk ni nga mën a def ba toj sa bopp janax def ko. Xuloowuñu, xeexuñu. Bu benn patriote saaga, bu benn patriote xaste, bu benn patriote dugg fu ñuy saaga wala fu ñuy xaste. Bu ngeen rombee vidéo yoo xam ne moom lañ fay wax, bu leen dugg, bu leen wax, noppi leen. Fépp fu ngeen di gis fu ñuy saaga, puus leen ngeen jàll. Mais nag soof ngeen, ñeme ngeen xataraayu, ñeme ngeen garaaw garaawlu, ba fu ngeen gis ñuy saaga ay nit ngeen dem dugg fa di jaay affaire de non ñun dañoo am fit ak nangam saaga. Ëpp leen ñu fit, dàqu leen ñoo xeex, mais dañ cee tollatul, tolluñ ci de. Lépp stratégie lañ koy doxalee. Loo gis ci àdduna am na benn moment boo ciy toll, stratégie ngay doxee. Stratégie de communication bi nag lenn la: di wane to doo wax. Jël sa buntu kër laal fa ngandi maami apt benn waaju yi defar waaju ñu gars yi doon di peinture, ñu peinture la ci graffiti la ci benn apt bu rafet. Bu ngeen jëlee koo xam ne day def graffiti, yéen a ñuy dégg, bu ngeen ko fayee 20 000 francs, yéen waa kër gi, bu ngeen calculer ba ma am 20 000 francs, mu ñëw defar leen ko. Man de, incha Allahu rabbi, bu ma demee Kaolack wala ma dugg Mbuur te sama yaay suñ kër ga ca buntu ba ab laa fay bindulu barki alxuraan. Te sama grand frère, sama cousin peintre la, peintre la. Dinaa fa def ab bu rafet, photo leen ko, envoyé leen ko. Bien vrai que défaillant la moom, défaillant la. Gis naa ko temps muy dal ci kaw Jomaay, amul problème. Bu la neexee grand, maa doon bind ay kii ci suuf di la kii naan la bàyyil Jomaay. Ah yow da ngay yow dëkk bi demagul fenn ngay kaas. Waaw, kaasal sa léegi grand, loo neex wax la, sama yoon nekkatu ci. Man tànk laa la Ousmane Sonko ne sama yoon nekku ci yow. Ousmane Sonko daal bëgguma ko ko laal, boo ko laalul demal, koo laal yaa xam, sama yoon nekku ci. Man je suis apte, ci apte laay concentré wu, ci laa nekk te ci laay dox. Képp ku am leneen looy lijjanti nag, nga dem lijjanti ji ko fee. Ku fi ñëw ci sama live nga ñëw fi naan noo diw nangam ngóor ñongoloor nangam, mayuma ko kenn, kenn laa ko dul may. Ousmane Sonko nag waxagul. Gis naa ay nit ñuy génn naan waaw juboo am na. Lan moo tax xuloo di am? Lan moo tax juboo di lan moo tax xuloo di am? Xanaa kay balaa juboo koy xuloo am na. Lan la ñuy def di xuloo? Yow naka ngay ñëwee ay nit ànd ak keneen ku leen neex ba ñu dem ba Yàlla jox la nga wëlbatiku di ànd ak ñoom? Loolu mooy lan? Mister Amisco, man ba may liggéey mbaam xàll bi, yow yaa ngi nelaw. Ba may liggéey man, ba may dem di liggéey, yaa ngi ŋaang di. Bul ma wax loo de, bul ma wax loo de. Boo ma wax lee nag naa la wax luy takk te du fay ba pare noq la ca xaj nag. Dégg nga maam, waxuma ak yow, sa yoon nekku ci. Boo rombee intéressé wu la, noq ca xaj nga dem sa yoon. Waxuma ak yow, waxaanuma ak yow. Boo amee sa liggéey nag, noqale dem nga liggéey ji ko. Dégg nga maam, man ba may liggéey yow yaa ngi ñuu sa nelaw. Ba may génn sama kër 4h30 du matin di génn di dem di liggéey, jànkontele li nga xam ne moom moo nekk insécurité bi ci mbedd mi, boobu yaa ngi tëj sa gat gi di nelaw. Dégg nga maam, xaw ma damaa réew, xaw ma réew ma booy réew maa la gën a xamadi foofu. Léegi nag demal nga yóbbul boobu sa baay, nga wax ko, nga ne ko Saalum 4h30 la yeewu dem liggéey. Man instant mu toll yaa ngi tëdd di nelaw, maa ngi tëdd di nelaw. Dégg nga maam, fa laa yem ak yow. Léegi li ma leen mën a wax mooy patriote yi guerre stratégique la ñu nekk.
Déjà man su ma gisee patriote bu toog ci plateau di jéem a wax ci affaire rupture bi bay jooy, man sama yax yëpp ay damm. On est là pour vous divertir, mais ñun ci suñ bopp sa suñ xol yi neexul. Mais buñ nekk fii nii di jooy ak triste, non. Dëgg la, su amee tamit ñu xam ne lii la Yàlla dogal ci ñun. Ah, Yoon bu neex boo gis am na ay métti métti, te on va affronter ça. Gaa dëgg la, on a tout donné, on a tout fait pour ce projet, mais nekkate ñun ki ñu dénk projet bi sax nanguta ànd ak ñun ci lu ñu bëgg. Mais faut pas aller dans les plateaux et pleurer, day jeexal sa énergie, te énergie boobu ngeen yor denc leen ko, am na fu ñuy servir dara. On se prépare. Non, man dama jàpp ne sax Sonko, est-ce que du feebaram bu mu doon wax noonu sax affaire bi moo ko indi? Mais Yàlla baax na. Xool patriote yi, képp ku ci am moyen de divertissement, génnal nga def ko. Faut pas ñun triste, ñun triste ñun dañuy.
Ousmane Sonko boobu ba tey génnagul, waxagul. Ousmane Sonko génnagul, waxagul. Comme que génnagul, waxagul nag, ñun patriotes yi nañu yem ci lum ñu wax. Muy xam nga lan, Ousmane Sonko apte la wax, apte la wax. Ñeneen ña nag def nañ seen yëfi bopp, mais moom apte la wax, te c'est lui le premier ministre du Sénégal, bu leen ko fàtte. Moom aussi tamit Pastef moo am majorité écrasante à l'Assemblée nationale. Léegi nag dañuy xool député yi. Aha, yéen député yi, yéen député yi, on vous tient à l'œil, ñu ngi leen di xool, ñu ngi xool seen réaction naka lay demee bu plénière yi ubbiwaatee, ndax di ngeen fi indi ay proposition de loi wala ay projet de loi teg ko à l'Assemblée nationale. Loolu dañ leen ci xaar. Ayib Daffé, Ayib Daffé, yaa jiite groupe parlementaire li nga xam ne moom moo nekk Pastef. Am na ñu la indil ay proposition de loi. Proposition de loi yooyu noonu teg ci code, teg ci code. Te yéen da ngeen a am benn liggéey bu exceptionnel bu ngeen war a wonee ne yéen Ousmane Sonko ngeen àndal. Ci naka ngeen di wonee ne Ousmane Sonko ngeen àndal? Ngeen di doxalee loo xam te sam ni Sénégalais yi loolu la ñu bëgg, parce que Ousmane Sonko ci lu mu nekk mooy lu Sénégalais yi bëgg. Ba ma ko xamee ba tey mu sa nekk lu xam ne intérêt boppam lay wax. Léegi ñi nga xam ne nag dañuy bàyyi ba nga am sa victoire ñu ñëw di bokk, ba leen leen, bàyyi leen leen victoire bi. Mais Ousmane Sonko tànk mu ngi ci gouvernement bi, incha Allahu rabbi dañuy dem rek, on vous gunge ba ci kanam, ñu xool lan mooy doon seen réaction. Mais lu tere li ngeen xam ne ñun ñoo leen ko war a wax, incha Allah dinañ leen ko wax, parce que ay Sénégalais lañ. Ñun ay Sénégalais lañ te am nañu droit wax ci li nga xam ne moom moo nekk lii xew Sénégal, parce que xam nga ñun ñoo voté. Te di waxaat patriotes yi tamit, ngeen bàyyi xel, xool seeni carte d'identité. Man sama carte d'identité 2028 lay expiré, 2028. Gars yi ñu def ay cœur yu vert, bind good life, sécuriser life bi s'il vous plaît. Ñu tapoter bu baax a baax a baax a baax, jàppale leen ma ci loolu. Ñi nga xam ne seeni carte d'identité, seeni carte électeur mi ngi war a expirer avant 2027, nañu dem ñu renouveler ko. Dem leen ngeen renouveler seeni carte d'identité nationale, seeni carte d'identité. Non yéen, wuy ma, jarul ngeen koy tudd, li ma koy defalee gën a gaaw. Yéen koy kuul leen rek, may leen ma woon leen kontaan ngeen. Ki ngeen ma doon tuddal léegi naan ma bul ko tontu, may naa leen koy leer naa, xam ngeen ni gis naa ko, gis naa ko, maa ko tontuwul, maa ko mite ndànk mu génn live bi. Boo génnoon nga toog nga tapote. Xam naa li ngeen may wax de, mais man des fois bu ma waree wax fulla, non dama koy wax jàll. Gis naa ko muy bind, maa ko faalewul. Maa leen gën a bandi. Man bu ma bëggee dara jàll sama live day jàll, bu ma bëggul mu jàll du jàll. Maa leen gën a doon wag a fuuf. Bu ngeen di fërti fërti bëgg ma leen ko tuddal, du ma leen ko tuddal, parce que aw ma temps. Man xam nga ci la laa tàmm. Waaw kay, nu mu tuddal sax? Non, yow mii di wax sax naan naa ko tontu, bu ma ko tontu sax bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bu tudd turu kenn, bàyyi mu sedd. Man maa ngi ci Ousmane, ci moom laay commencé, ci moom laay yem. Yéen a may dégg, man tolatuma fu may waxee naan ay diw non def nañu lii depuis démb, boo seetlu woon ay waxam nangam sangam. Leen laa sekk ak moom instant bu ñu toll nii. Lépp lu mu waxoon avant muy toog ci pouvoir, lim def Ousmane, lim ñu def ko gën a garaaw. Li mu def Ousmane, ñun lim ñu def moo gën a garaaw, parce que ñun ñoo voté ci, ñun ñoo doon wax liste bi 111 bi fu ngeen ko gis parrainé leen ko. Ñu parrainé, def parrainage bu mësta am, ay millions de parrain lañ ko jox. Waa Europe ñu dem ba parrainage bi manqué, ñu ne daa manqué. Waa Europe ne jox leen ñu, ñu mottali ko, rey xar bi mu dee. Barki Seydina Mohamed, yéenay jàmbaar. Waa Europe récupérer affaire bi, dóor ko vite fait avant 24 heures. Kon xanaa ñun ñooy ay gor ñun, xanaa ñun ñoo baax ñun, xanaa ñun ñoo bëgg Sénégal ñun, xanaa ñun ñoo bëgg lépp lu Ousmane Sonko bëgg. Ñu yeggali loolu def ko. Après bi ñu ko defee pare, lu ñu ci nekkee, ñu tuddee waat affaire bi lan? Xëdd voté ji, ndogu jubilé. Déggu leen ma de. Te information bi ñu ma envoyé nii, information bi ñu ma envoyé nii, 300 maires, 300 maires la récupéré, 300 maires. Xam nga lu tax loolu neex? Ah guys, danañ xam maire Kourouna yi ak maire yoo xam te sam seen dëkk leen ñor. Danañ xam maire yi nga xam ne seen dëkk leen ñor ak maire yi nga xam ne ñoom à chaque fois dañuy bëgg di ànd ak parti au pouvoir pour seen intérêt crypto personnel. Merci grand Moussa, kontaan naa ci yow de. Selon ki nga xam ne moom moo nekk Cheikh Ousmane Touré moo ko wax. Cheikh Ousmane Touré moo ko wax. Merci Moussa, grand Moussa Baleke. Loolu dañuy gën a yokk jom, yokk taxawaay. Moo tax ma ne patriote yi dafa am luñ soxla. Liñ soxla nekkul ay xuloo ak ay saagante, parce que loolu ñoo ko war a dépasser. Ah, la violence ñun ñoo ko war a dépasser ñun. Xam nga violence sax dañ ko doon teg suñ kaw, ñu doon riposter, mais buñ ko sax tegati kenn. Buñ ñu koy teg, nañu toog fi ñu toog, croiser les bras. Xanaa ku la fekk nga croiser les bras, nekk sa bopp, concentré sa bopp, xanaa du teg ci yow violence. Damay laajte, ñun ñoo talatul di compter naan diw dee na fee wala diw dee na fee, talatuñ ko. On n'a plus besoin de ça. Ñi fi nekk gum nii nga xam ne le 28 Ousmane Sonko dafa woote ca Grand Théâtre le 28 pour journée martyrs yi. Nañu fexe martyrs yooyu noonu naka lañ leen di rendre justice. Kii nee na ma moom bu Sonko nee na ma s'il te plaît, carte bu am non inscrit aux liste électorale, lu siy pexe? Lenn kese moo ci pexe: nga bàyyi ba li nga xam ne moom moo nekk kii exceptionnel yi génn, parce que temps yi génnoon na, ngeen toog seetaan ba affaire yi jeex, parce que ci juin bi la war na jeex. Xaw ma nag jeex na nag instant mi toll nii. Ñi nga xam ne dañ leen bindal non votant, nañ bàyyi ba liste électorale yi ubbiwaat, parce que dañ koy ubbiwaat. Buñ ko ubbiwaatee, ngeen dem ngeen inscrire juwaat. Révision exceptionnelle day am par force. Ñu ngi ziar naa la. Révision exceptionnelle day am. Tu es en France? Waaw, amul problème. Révision exceptionnelle dina am. Bu révision exceptionnelle amee, nga dem nga defar sa carte d'identité, sa carte électeur, daas fanaanal. Dama leen di indilaat woy bi nga xam ne moom moo ne kon woy Canabasse bi. Man duma sànni xeer te duma lakk kër jàmm, damay xaar mu joor ma dem sànni sama carte. Soo boobu noonu dinañ ko teg. Déggoo leen ma de. Soow Canabasse boobu mi ngi doog a am sens. Les petits patriotes, patriotes yi ndaw yi nga xam ne ren la ñuy am 18 ans. Seulement en extérieur, ils ont écouté ça, c'est fait exprès. Garaawul, garaawul. Ñun ña doon voté ji 54 % ñu ngi fi ba tey. Ñun 54 % ñu ngi fi ba tey de. Am na ñoo xam ne yokku nañ ci li nga xam ne moom moo nekk ci révision exceptionnelle yi passé.
Salaam les patriotes, gars yi. Sunu histoire, sunu résistance, man je le tiens à cœur. Pour man, ni ñu protéger sunu projet, ni ñu protéger Ousmane Sonko, loolu leen war a protéger sunu jaar-jaar bu riche bi nga xam ne histoire da ko war a bind, muy jàmbaar, mooy njabootu Ousmane Sonko. Gars yi, Nguur yi fi jàll yëpp, malgré su daan am ay maintien de l'ordre, ay mort, police moo ko doon def ak gendarmerie. Macky Sall gañe nguur di jaay doole dëkk bi, mu ne dafay réduire opposition bi à sa juste valeur, jàpp Karim Wade, jaay doole, maire PDS yi génn, mu jàpp yóbbu ci oto, yóbbu ko Qatar. Khalifa Sall jaay doole yóbbu. Agresseur su duggee ci koñ yor jaasi ab paaka, ki ko njëkk a kott daanaka mooy jàmbaar, mais après yomb na ku ñëw récupérer paaka bi et tout, ne ci xeex bi la bokk. Macky Sall bi mu laalee laalaake muy Ousmane Sonko, fekk Macky mooy doom nappe. Abdoulaye Wade daa daan bàyyi gars yi daan dem manifestation di ko defee ba assemblée, mais Macky bi bu ñëwee kenn mënatul woon def manifestation bu jege sax l'Obélisque. Ci la gars yi commencé di defee ay manifestation ay Grand Yoff, ay Kër Massar. Loolu yëpp ci nappe la woon. Jëloon na fi sax Serigne Béthio ama moom problème, jàpp ay taalibeem di leen jaay doole. Bu mu jubloo nag ci Ousmane Sonko ne da koy convoqué te jëlu respecté wul droit député am, ci la waa Pastef ñi ko def affront ak moom, jàkkaaroo moom cité góor góor gi, wane fa jàmbaar. Mu ne bàyyil, commencé ne day créer situation viol. Techniquement, intellectuellement, booyam yi transformé wu mel ni chroniqueur ak journaliste. Lu ñu jéem a saltal rek ñu dindi ko, pour dire que booy Pastef fi ni ñu efficace ak ni ñu mën a adapté woo. Biñ demee ba xam ne jàllul, léegi ñu bëgg a dem ci affaire jaay doole, ci la booy Pastef fi adapté wu waat physiquement ci seen droit, résister, résister ak moom fu mu bëgg a tàmbalee, ñu génn résister ci sunu droit. Mu jàpp yóbbu Colobane, section de recherche. Booy Pastef fi génn résister fa lu leer, gendarmerie ak policiers yi def seen maintien de l'ordre, lépp lu ñu yor ci seen doole, ci seen droit de maintien de l'ordre, utiliser nañ ko, échoué. Ba moom mu xam ne jaaxle na, armée bi ñëw dugg, mu def recul, préparé woon daw dem Abidjan. Loolu mooy booy Pastef yi dañoo réussir seen résistance, nguur bi antalu ko. Ci barke Serigne Mountakha, Serigne Mountakha calmé ñu, suñu waa ji dégg ndigal, ñu dégg ndigal, bàyyi mu sedd. Léegi après même guerre yi dafa am norme. Ukraine ak Russie xeex neen xeex, mais bu fekkoon Russie dañoo dem ba jaaxle, commencé ne duñuy utiliser arme nucléaire, la lay leen wax. Donc si norme bi da ngeen ñaax, léegi ngeen bëgg a jaay doole. Macky Sall bi mu jaaxle après la la tàmbale yëfu bandi, te ñun duñu ay bandi, ñun ay citoyen noble leen, dañoo doon résister si suñu droit. Ñoom tamit policier ak gendarmerie duñu ay bandi, ñoom maintien de l'ordre leen doon am. Léegi lan moo na leen bëgg a saltalee histoire Pastef? Mooy dañoo ne que Macky Sall après dafa gagné, dafa non gagné wu, dafa doon def yëfu bandi, couper connexion, jël 2000 boy Pastef yoo xam ne ñoom ñu ci bëri ñoo doon jiite front yi, tëj université. Front dafa daan am, mu yóbbu fa ay nervi, jël ay lutteurs, corrompre leen, ñu commencé toroxal population bi. Loolu bokkul ci seen droit. Ñoom ñuy jàpp, gisoo histoire gendarmerie yi disparaître, ay François Mancabou seen problème. Loolu yëfu bandi la. Loolu malgré bi mu ko réussir te ñun mënuñu ko topp, parce que ñun suñu loxo leen amoon, su du ñu ay bandi. Même suñu daan jàpp policier, dañ ko daan libéré. Ñu mise à jour à suñu bopp. Léegi moralement mais ñu leen jàmm. Loolu yëpp ci xeetu résistance. Fu ñu génnee ñu commencé yuuxu leen Sonko, Sonko, fu ñu dem ñu kii leen Sonko. Ñu dem ba loolu perturbé leen, ñu xam ne xajatuñ ci dëkk bi. Après si leen demee négociation, négociation, projet bi gagné, ba tey ji ñu teg fi Diomaye Faye. Donc histoire bi noonu rek la demee, kenn du ko saltel. Lii histoire da koy bind. Jàmbaar yu nekk mel ni patriotes yi ñi libéré justice, libéré Sénégal, indi Sénégal ci moralité, indi Sénégal ci sàcc alalu réew bi amatul, dootu fi amati. Donc ñun waruñu nangu Kenn du ko saltel. Nii rek la demee. Ku leen wax ne Macky Sall résistance bi contre waa Pastef da ko gagné, waxul dëgg. Dangeen ne da si boole yëfu saay-saay, te ñun du ñu ay saay-saay. Ñu bàyyi ko noonu, changer tactique, mais musul gagné benn mbir si kaw Ousmane Sonko. Jaayef.
Révision exceptionnelle yi passé, am na ay primo votant yu bari te fekk li ñëwagul. Ñoom ñëpp gas nañ seen carte. Te pour vous dire vrai, kaa ma xamal leen benn affaire nag: Ousmane Sonko, barke alxuraanu karim, Ousmane Sonko vrai politicien la. Ousmane Sonko ndekete.
Waaw, Sénégal, suñu réew mi, c'est un pays très très compliqué. Compliqué dans le sens où ñun Sénégalais suñu jëmmi bopp xamuñu lu ñu bëgg. Parce que tey mënuma concevoir Sénégalais bu jàng, am xam-xam, doon un brillant intellectuel wala un grand chef d'entreprise, amee expérience ci ay domaines d'activité yu bari te wuute. Sénégalais yooyu compétent, boo leen woowee ne léegi yéen pourquoi du ngeen jënd carte membre d'un parti politique, ngeen politique? Waxuñu leen ngeen laaj mandat, waxuñu leen ngeen nekk maire wala ngeen nekk conseil de président conseil départemental wala ngeen nekk ministre, mais ngeen joxe sax seen contribution ci wàllu xam-xam ci développement dëkk bi. Dañ leen li nga tontu mooy saa yi man duma politique parce que politique dafa salte. Ok, léegi bu dee sénégalais yi jàng, am compétence, yeewu, am xam-xam, ñu tukki sax wala ñu bañ a tukki, mais daal domaine d'activité bi nga xamante ni jàng nañ ko, maîtriser nañ ko, bu dee ñooñu politique wuñ, bu dee ñu compétent ñu mën politique wuñ, léegi kon terrain politique bi dañ koy bàyyi mu vide. Léegi vide boobu li muy créer mooy ay nit ñu jëmul fenn, ñu xamul dara, ñu xamante ni ils sont moins bons, ñii seen bopp yi dara nekku ci, amuñ benn formation ci dara, benn qualification amuñu ko, mais ñooñu ñoo ñëw occupé terrain politique bi. Léegi terrain politique bu fekkente ni ay nit ñu incompétent ñoom ñoo ci gën a bari, kon réew mi fan la jëm? Suñu réew mi fan la jëm? Parce que ñii politique ñooy gouverner. Bu fekkente ni léegi ñiy gouverner, ce sont les gens les plus nuls, les gens les moins bons, les gens les moins compétents, ñooñu ñoom lañ bàyyi terrain politique bi, ñooñu ñoo politique, ñooñu ñoo nekk ay maire, ñoo nekk conseil départementaux yi, ñoom ñooy nekk au niveau des directions, ñoom ñoo ñëw ministre, ñoom ñoo ñooy sax mën naa am sax ba nekk président de la République, ñooñu ñooy sax ñoo di conseil le président de la République bi fi nekk. Léegi architecture société bu ñu ko structuré noonu, à quel moment ci suñu évolution historique la ñu am équipe bu dëgër bu mën a contrôler, bu mën a impulser développement Sénégal? Parce que man, pour man, un parti politique, c'est comme une équipe de foot. Équipe de foot bi day am entraîneur bu compétent, am ay joueurs yu compétent. Joueurs yu compétent dañ leen sélectionné, moom sélection bu tar, moom une réglementation, loolu yëpp ñu structuré ko, donc di mën a togg équipe bu mën a dem gagner coupe du monde wala coupe d'Afrique wala coupe d'Europe. Mais de la même manière, équipe dirigeante bi nga xamante ni moom moo war a gouverner réew, mais dañ la war a tànn ci ñi gën a xarañ ci réew, ñi ci gën a góorgóorlu, ñi gën a jàmbaare. Léegi ñi gën a góorgóorlu, ñi gën a jàmbaare, ñi amee compétence, bu dee ñoom dugaluñu seen loxo ci politique bi, donc des moins bons, des guignols, des matamores, ay ñu xamul dara, ñoom ñooy politique. Su ko defee commune boo dem, boo xoolee ña fa gën a qualifié, les chefs d'entreprise yi fa dëkk, waxuñ dara ci politique. Booy ëpp jot defuñ dara, ñoom ñooy coow. Léegi nag parti politique boo jël ci Sénégal rek, léegi da nga fay fekk mbooloo mu bari, lu ëpp ci mbooloo mi ndeysaan dañ fay nekk di góorgóorlu, am Pastef nag, maanaam jàmbaare, mais dangay gis ne niveau xam-xam bi ak formation bi day des. Te malheureusement nag ñooñu ñoo war a gouverner ci ëllëg. Kon léegi man fan lañ jëm ñun Sénégal? Fan lañ jëm tey? Parti politique boo jël Sénégal, boo mënti jël Sénégal, ni ñu ko structuré ci papier bokkut ak ni muy doxee sur le terrain. Parti politique boo jël, ni ñu ko structuré sur le papier bokkut ak ni muy doxee sur le terrain. Lu tax? Parce que sur le terrain ñi fa nekk ñooñu xamuñu sax idéologie parti bi, xamuñu mécanisme de fonctionnement parti bi, xamuñu yan aspiration le parti bi am pour mën a développer dëkk bi, xamuñu parti bi programme bi lan la, xamuñu tey lan mooy vision parti bi, idéologie parti bi sax xamuñu ko. Tey nit day taxaw ne la man panafricain la, jigéen ñi surtout sax, yaa ngi ko jigéen mu toog ne panafricain la, après ñu gis ko mu teg greffage wala mu teg cheveux naturel, daal di xeesal sax yenn saa yi, ne panafricain la. Mais panafricain kay mooy koo xam ne par essence dafay militer pour ñu am benn souveraineté culturelle ñun en tant qu'africain, pour ñu africains yi revaloriser seen patrimoine culturel, valoriser seen civilisation, dund en harmonie avec leur réalité, mais également Afrique maanaam souveraineté économique pour mën exister à travers le monde tout en restant africain. Loolu sax moom mooy but final bi. Léegi bu fekkente ni nit ki moom panafricain la te karaw bi ko Yàlla jox fieru ci, kooku xamul li panafricain.
Léegi nag bu àggee sax nag moom sax day militer dans un parti panafricain, kooku sax c'est un problème, parce que loolu ki militewul dans un parti panafricain sax mën nañu comprendre. Mais yow mi dem bay da ngay militer dans un parti panafricain, di def ay cours, di wax ci ay panafricanisme, te yow sa comportement matewu ko, kon ça veut dire que yow li ngay kii sax xamloo ko. Wet goo jël nag Sénégal noonu, parti boo dem, jeunesse ba fa nekk di militer, c'est pas les meilleurs déjà, c'est pas les meilleurs là, c'est pas la meilleure jeunesse. Nekkul ne ñoom ñoo gën a jàng, ñoo gën a góorgóorlu foofu. Un deuxièmement, formation bi baaxut, amuñu formation, daanaka amuñu école de parti bu lay jàngal lan mooy économie, lan mooy finance publique, quel est le rôle d'un ministre, lan mooy rôle maire, lan mooy rôle président conseil départemental, lan mooy rôle président de la République, relation internationale nan lay demee, ñoom ñooy partenaire économique Sénégal, orientation yi nga xam ne parti bi moom la jël pour def ay réformes dans le cadre de nos coopérations bilatérales. Yooyu yëpp nit ñi sont pas formés du tout, xamuñ ci dara. Liñ xam mooy coow, nga mobiliser débat, di war nañ ko nommer, waruñ ko nommer, di war nañ ko fal, waruñ ko fal, man lañ investir, duñ investir diw. Loolu moom mooy débat bi nga xam ne daanaka moom mu ëpp ci parti politique yi. Léegi nag suñu Sénégal boobu noonu, tant que mi ngi doxee noonu, mais fan nan man damay toog di réfléchir sa yenn saa yi ci maanaam ñun nan lañ mën a développer suñu dëkk yi, su fekkente ni les meilleurs, ceux qui seraient capables d'impulser le changement, ñooñu ñoo toog seen kër. Les moins bons ñoom ñoo ñëw nekk ak Fallou Diak, ñooñu ñu coow. Da ngay dem dans des réunions politiques, nga gis nit ñi di wax, nga xam ni ñii moom, bu dee ñii ma gis ni ñoom ñoo war a gouverner seen commune yeeg seen département yi, non, problème am na, problème am na, parce que niveau d'intelligence ak maturité bi nga xamante ni moom la war a am, ak sax expérience, vécu social bi nga xamante ni moom nga war a am ci société bi avant ngay aspirer jiite société bi, dafa am solo. Te vécu boobu noonu, très souvent dañ ko xaw a négliger ci fonctionnement parti politique yi. Nit day rëy la mën a wax, nekk internet bi di coow, après am tour, nit ñi xam ko, mu évoluer noonu ba dugg ci bureau politique, évoluer ba doon dara. Nga xamante ni waxtu muy doon dara sax moom niteegut, nite gi tax mu mën a jiite, mu mën a gouverner Sénégal, wala mu mën a gouverner ab commune Sénégal, nite googu amugu ko. Xamagut Sénégal dëgg dëgg dëgg, xamagut histoire du Sénégal, xamut suñu réalité socio-culturelle dëgg dëgg dëgg, xamu ko. Kon daf ci nekk ñi rek di góorgóorlu, di góorgóorlu ba évoluer. Loolu c'est le premier point. Deuxième point bi mooy pauvreté gi am Sénégal. Pauvreté gi tax na les partis politiques dañu am problème, parce que tey soo demee mener une campagne, donte nee nañ léegi Sénégal joxe xaalis jeex na fa, te loolu yëpp ay wax la. Sénégal ba tey joxe xaalis ci campagne am na fa. Foo dem nit ñi dañ la ko laaj directement wala indirectement. Directement dañ la laaj xaalis, wala indirectement nit dana ñëw jox, jàpp la, jël sa loxo ne loo fi bàyyi. Yéen waa Pastef da ngeen a xaw a dëgër loxo, nangam nangam, il faut ngeen joxe nangam, joxeel san kii café, lu mu naanee café, kii nee na ordonnance nangam nangam. Léegi circuit boobu noonu ñuy créer autour de toi, kenn ku ci nekk ñëw am nu mu la gisee, nu mu la yaakaaree, ak aada juñ am ñun ci wàllu politique boo xamante ni daal mooy joxe xaalis. Parti fi jiitu woon moom lañ doon doxalee ba tey sax suñu opposition milliardaire ci mécanisme de fonctionnement yooyu la am. Mais yow boo ñëwee ne da nga bëgg a changer loolu, mais dangay contraster entre yow sa souhait ak la réalité du terrain. La réalité du terrain mooy nit ñi ba tey dañoo gëm xaalis, mais idéaux yi ngay défendre mooy nit ñi dañoo war a politique sans xaalis. Su ko defee contraste am, problème am. Léegi nag yow da nga doon xam finalement man fan laay taxaw, problème am na, mais fan laay taxaw? Pourquoi? Parce que yow am ngay militants, mais les militants n'ont pas été formés. Militants yi war dem wax ak nit ñi, formé wuñu leen. Léegi bu ñu dem lu ñu wax nit ñi, duñu wax, duñ xam lu ñu wax nit ñi. Finalement dañuy reprendre, dañuy reproduire les mêmes schémas yi nga xamante ni moom la ña fa nekkoon di kii daan woyale. Léegi le dernier point ci problème yi nga xamante ni parti politique yi am nañ ko mooy leadership. Parti politique boo dem, leader ba fa nekk moom la ñëpp daw jëm, ku ne bëgg nga koo jege. Léegi nag boo amee link yu la link léegi moom ba mu gën a jege quoi. Mais amul ne école de parti bi day tàggat ndaw ñi en fonction seen évolution, en fonction ci seen formation, ñu amee évaluation, di organiser débat en interne, nit ñi di évoluer, di évoluer bu dugg dans le bureau politique, bu bokk ci leader yi. Non, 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 formation bi demewul noonu, formation bi, évolution bi demewul noonu quoi. Mën nga ñëw jaar ci kaw, kenn xam la wala nga xam kenn, après mu présenter le leader, ngeen waxtaan, après tu l'intéresses, mu dugal la ci cabinet quoi. Malheureusement, c'est comme ça que marchent les partis politiques. Léegi nag tant que mi ngi doxee noonu, il faut continuer de se battre pour que parti politique normal, mais ça va être extrêmement compliqué parce que le mal est très profond, te Sénégalais yi aussi defuñu ay efforts pour mën a pousser parti politique yi à ñu auto réformer wu.
Ousmane Sonko, bu ma doon yow du ma wax tey, dinaa ko jox conseil ci kaw. Bien vrai que ne waruma ko conseiller, mais sama xalaat bu gàtt, sama xalaat bu gàtt. May leen ma tey moom, ma ne ko tey moom Ok, merci beaucoup, alhamdulilah. Bu kenn muté, bu kenn bloqué, bàyyi leen ma man ma tànn ñi may muté ñu génn sama live, amul benn problème. Allahu ahlam, allahu ahlam, allahu ahlam. Bu fekkee ne loolu stratégie la, allahu ahlam, alhamdulilah. Ok Pape garaaw, bu nekkee stratégie la, alhamdulilah. Mais ba bu fekkee ne stratégie, Ousmane Sonko tekk bi mu ne tekk, man boog dama cee kontaan. Xam nga dama kontaan ci, danañ xam ki bëgg nguur ak ki bëggul nguur. Dinañ xam ki bëgg nguur, ki nga xam ne nguur moo ko intéressé ak ki nguur intéressé wul. Ousmane Sonko, yaay yow yaay jàmbaar, yaa xam ni ñuy politiquer. Moment wax, moment wax la ba nga waxee sa vingt sa huit ba ci nga ne tekk toog noppi cool. Le 28 a ngi ñëw, te le 28 bu Ousmane Sonko waxaatee, barke alxuraan, balaa ngeen ko gisaa mu génnaat wax, dafa am lu jege si. Na leen ci naa la bu baax. C'est un stratège, Ousmane Sonko, c'est le maître du jeu. Moom mooy jouer damier bi, danaan teg teg benn pion, ñëpp daw naan fii laay jaar. Non non, dugalal bii, kenn ko déedéet bu. Day dugal benn pion rek arrière nag, bàyyi leen ñëpp di naaw, fii laay dugal. Non non non, bul ko dugal fii, fii nga koy dugal, boo ko dugalee fii mooy baax, sinon boo defee nii mën a teg di leen déglu. Gars yi di dugal rek, kii bu ne dugalal bii, kenn dugalal bële, mu toog fu toog ne teg, xam na kii dugal, mu baax ci biir yow, da lay ba ci biir yow nga toog di xalaat yow tamit di jéem a stratégie lu fekk yow yaa ngi bàyyi xel kenn koo xam ne la dugal fii, nga toog jàpp sa jàmbur, nga dugal benn pion tag, mu lekk pion yëpp, toog jàpp njàmburam, pion yëpp lay lekk, toog bàyyi leen fa. Premièrement bi Ousmane Sonko génnee, ñu naan daa feebaram, dem na fi nga xam ne mooy conseil des ministres, nee nañ demul tey, daa feebar ak nangam sax. Ousmane Sonko génn may leen benn 10 minutes, sama yaram a neexul, rey yaram bi, sama yaram a neexul, ma ne xaaral damay nangam waa c'est que c'est-à-dire le 8 dana am, avant le 8, pendant le 8 et après le 8. Sénégal maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, ñëpp génn. Mënoon na koo vocal, Ousmane Sonko dafa yeb nit ñi, pourquoi mu naan day jël congé, président bi fi nekkoon musul jël congé. Ah, mu ne pat toog, gars yi di yuuxoo ko kërti kërti, wuy yàq saaga ay ndey, ñii nekk fële, ñii taal live, ñii jël antenne lumb, nit ñi di woote Ousmane Sonko li mu wax loo ci xalaat, ñu naan Ousmane Sonko ah, mu ne pat fi mu toog ne tekk toog baleen ci biir ñi xataraayoo ko yuuxu, mu ne tekk, ñuy telli telli rek, rajax rajax, përëx përëx, mu ne tekk fi mu toog. Avant le huit bi takk ni mu ñëw commencé, Abdourahmane génn, ah, Bougane ñëw génnaat, diw génnaat, Ousmane ne tekk rek, bàyyi bañ la set, waxul de, waxul la set de. Ousmane kañ la waxaat? Ousmane kañ la waxaat? Ban jour la Ousmane waxaat? Ban jour la Ousmane Sonko waxaat? Bi mu waxee jour ba pare avant le 8, ban jour la waxaat ak ban heure la communiqué? Ban heure la communiqué ak ban jour la communiqué? Dimbal leen ma ci, vendredi bi la communiqué wala samedi bi la communiqué? Avant le 8 bi laa la wax, kañ la communiqué waat? Kii neen le 6, da ngaa juum. Ban jour la Ousmane Sonko communiqué waat pour bi mu toogee ci terrain bi? Ban jour la? Mu génn toog ci biir terrain bi le 7, vendredi le 7 la Ousmane Sonko toog ci biir terrain bi, croiser les bras, wax leen lu mu leen di wax, ne leen nag jour ba bu ma ñëwee na ngeen def tekk, créé ay problème nag, ñëpp naan non day songu Jomaay, da koy nangam, ñii ñaña ñii ñaña ñaa, mu dem dugal ay biyam toog taxaw fee, gars yi xataraay waat, yuuxuwaat, këtti këtti, tajax tajax, mu ñëw ba ci jour le 8 wax leen ay dëgg yu mënta dindi, wax leen ay dëgg yu mënta dindi, ba pare romb leen fa nag, préparé après le 8 bi. Après le 8 communiqué yi commencé génn, parti yi commencé naaw. Ousmane il a bien calculé, tey mi ngi ne tekk fi mu ne tekk toog, c'est un stratège.
Sénégalais day génn ci ñoom. Sénégalais day génn ci ñoom, dañuy génn ci ñoom. Xam nga Sénégalais di génn ci ñoom. Sénégalais bëggul ñaar yii, bëggul ñett yi sax laay wax. Bëggul kuy wor, bëggul kuy jaay doole, bëggul ku ñuy néewal doole. Barki Seydina Mohamed, ñoom ñëpp la mettre à l'épreuve, jàkkaarloo ak Sénégalais yi, ubbil leen malaanu kiiraayu ña fi nekkoon, ban attitude la ñu am, système bi nan la, système bi ñan la woon. Parce que man damaa déggoon Ousmane Sonko wax ma ne ma combat bi le 2024 lay commencé. Li ngeen def nii échauffement la, combat bi commencé gul. Combat bi commencé gul la leen wax ne leen 2024 lay commencé. Ma génn sama laay may leen booy fils prépare leen, combat baa ngi doo commencé. Ñu dem fa, ñu dem législative. Ousmane Sonko xamal leen que carrément du ma demee benn bannière, ànduma kenn, du ma ànd ak kenn. Ci la problème yi commencé. Ñu ci gën a bari ci alliés yi, ñu ngi doon yaakaar ñu jël seen i nit dugal leen ci liste yi, parce que mënuñoo fal ñëpp, mënuñoo jox poste ñëpp. Ñii bu ñu nekkee ay ministre, mën nañoo am ay DG, jël seen i ministère fal fa seen i nit, mais dina am ñu des, mënuñoo fal ñëpp. Aw ma certificat, non non non, man jàng ma may am certificat di xanaa ku jàngee am certificat. Yow mbaam ko di doo nekk nit nokku ca xaj gën a gën a laay bi. Aw ma certificat, ku jàngu du may amee certificat, nokkul ca xaj, doo fi saaga tey de. Xam na ne tey instant bi ñu toll nii, ñoom dañ doon xaar pour Ousmane Sonko ubbi. Même ba ci patriotes yi am na ñoo xam sax dañoo meroon, parce que Ousmane Sonko dafa am nu mu demee. Haza babun. Tendre leen pièce ba ci biir patriotes yi, gars yi naan sympathisants yi dañoo war a dugg. Man mi bokkoon naa ci ñoo xam dañ ne sympathisants yi lañ leen dugal, parce que ñoom tamit ci projet bi la ñu bokk. Ousmane ndekete am na xelu jël li nga xam mooy parti Pastef, ne leen saf leen sàpp biir Assemblée nationale, parce que xam naa ne damay am majorité écrasante à l'Assemblée nationale pour proposition de loi yi ak pour bu ñu bëggee def dara. Tey bu ñu ma bëggee jaay doole wala ñu bëgg maa def dara, mën naa jaaree ci Assemblée nationale bi pour xoolal wala leen nekk carrément ne doole ji Assemblée nationale maa ko moom. Yéen nag député yi, yéen nag député yi, yéen nag député yi, encore une fois député yi, député yi, 5 ans bariwul de, barki alxuraanu karim, 5 ans bariwul, billahi wallahi. Ku ci def lu neexul Ousmane Sonko, ñun ñoo leen votel ñun, te dootu leen déggati honorable. Barki alxuraanu karim, kenn dootu ci déggati honorable. Loolu moom bu leen ko sax xalaat. Waay waay, yow tamit nag bu ngeen dof dooloo dootu leen déggati honorable. Xam nga kañ ngeen déggaat honorable? Renouveler seen beneen mandat ci kaw ngeen def ñun lañ leen yónnee à l'Assemblée nationale. Ne ngeen ne tekki nag fi ngeen toog. Damaa jàpp ne tekki bi ngeen def nii, liggéey ngeen di préparer, liggéey boo xam ne tey buñ mënta am ci exécutif bi lu ñu bëgg, ñu am ko ci législatif bi. Exécutif bi li nga xam ne moom moo ñuy taxoon ñu rey suñu bopp, wàccoon doon massifier, ñu doon dóor, du ñu xas, du ñu saaga, du ñu def lépp. Suñu waa kër yi naan ñu carrément ne politiciens yi jaruñoo àndal, da ngay ànd ak ñoom ba ñu dem ba toog ñu wor la. Loolu lañ suñu waa kër yi doon wax de. Ñu ne leen déedéet, ñii duñu ñooñu, kii Ousmane la, te ñi mu àndal ay nit ñu diñ lañ. Ñun loolu lañ doon wax suñu waa kër yi. Yéen nag député yi, yéen ñu mën a dimbali ci loolu, parce que dañ leen a glorifier ne yéen majorité du ngeen majorité mécanique, déedéet, yéen majorité absolue ngeen am boo xam ne yéen da ngeen di am njëriñ. Sénégalais dinañ sant seen bopp ci lan? Ci 15e législature yi. Ci 15e législature yi dañoo jàpp ne yéen di ngeen ci def liggéey bu exceptionnel boo xam ne mës ta am Sénégal. Loolu la leen di Sénégalais di xaare. Bu ngeen fi defee leneen lu safaanoog loolu nag, moom mooy ka ndox ma. Waaw kay. Waaw kay, tey moom c'est bien. La def Dafa ñëw tey instant bi toll nii safal sàpp waa Pastef fi nga xam ne moom moo nekk à l'Assemblée nationale, parce que xam na ni tey li nga xam ne moo nekk ca palais ba ne dafa am ñu ñu rax. Xam nga maa leen wax ne dañoo am ñu ñu rax depuis le début, ñu ngi leen koy wax, comprendre leen woon ngeen ne non, changé nañu, non, ñoo anti système bi la, ñoom ñoo ñëw coalisé wu nekk, ñoom ñëpp ñu ngi génne seen bopp, parce que Ousmane Sonko dafa leen a bëgg ak leneen a xamal ne que carrément yéen politique bi ngeen def nii c'est révolu, parce que politique classique ngeen di def, te man damaa gedd lépp luy politique classique parce que mosuma ko def. Ñoom waa politique classique ñoo wane seen bopp nii. Ah, les anciens socialistes, les apéristes, les PDistes, ñoom ñooy nekk di wane seen bopp ni waa réew meeg ñooñu. Waa réew mi ak ay PDS ak PS ak ànd jëf PADS ak ay jeeg jàmm ak njëriñ ak ñooñu ñoo nekk instant di manifester wu li nga xam ne moom moo nekk seen joie, parce que ubbil nañ leen porte yi, parce que Ousmane du nang transhumant boo xam te instant ne sa loxo daa taq. Loolu rek indi problème bi. Ah, nit ñi dañoo war a transhumé, Ousmane ne noo kenn du transhumé, parce que transhumance mooy nga delluwaat dëkk ba fa mu nekkoon. Te ñi nga xam ne ñoom ñooy conseillers yi, c'est des gens yi nga xam ne c'est des gens du système. Le système nous a infiltré ba fees dell, ñu bëgg ko ñu bañ ko, loolu moo am. Jegeel ma de, parce que ñun ba ñuy dem di dimbali nit dañoo jàppoon ne moom bu ñëwee ñun lu ñu bëgg lay def, te lu ñu bëgg amul lenn lu ci bon. Yéen seetlu leen patriotes yi li nga xam ne moom la ñuy réclamer. Patriotes yi li ñuy réclamer, wax leen ma lenn lenn moo ci nekk loo xam ne dëkk bu normal du ko def. Justice bi nañu tëddee njaaxaanaay, ñi ñu tooñ nañ leen wax ne yéen lañu tooñ, ñi nga xam ne ñoom ñoo tooñ ñu teg leen ay daan yi wane ne ñoom dañoo tooñ. Loolu rek lañ réclamer de. Alal ji nga xam ne ñun dañ koo sàcc, ñee dañ koo sàcc, téye ko dugal ko ba ñuy dégg ay dette cachée, non PIB bi yóbbu na dettu Sénégal bi PIB bi ñoo tolloog nangam sangam, ba président génn communiqué ci, ba président génn communiqué ci. Kon yaakaar naa ne président bu communiqué ci loolu ba pare, moom li mu war def mooy tey instant taxaw ci loolu pour liggéeyam gën a ñoŋ. Mais président dañ lay fàttali ne la yow dette cachée boobu noonu boo ci taxawee tey instant bi nii, amaana bor lu ci gën a bari di nga ko mën a régler, parce que xaalis bi nga xam moom la ñu denc yow di nga mën a récupérer xaalis boobu noonu fayee ko yenn bor yi. Mais pourquoi ñun sénégalais tey à chaque fois ci suñu doute la ñuy lebe, buñ paree jël xaalis bi séddoo ko seen biir? Ñun ñooy balla puy yoo xam ne à chaque fois ci suñu tur la ñuy lebe, buñ lebee suñu tur ba pare wëlbatiku def ko seen i poste, jox ko seen i doom, nekk dans des bonnes conditions, satisfaire si li nga xam ne moom mooy seen clientèle politique. Pour lan loolu? Mais monsieur le président de la république, yow bu fekkee ne tey sa nguur gi bëgg nga mu normal, mais pourquoi pas tey ñooñu noonu nga xam ñoom ñoo dóor alal réew mi te nga ko doon wax auparavant, mais ñooñu noonu est-ce que tamit doo leen dem jëli ji ñuy dellu si waat xaalisu réew mi? Boo ko defee di nga gagné de, waaye boo ko deful moom xaw ma ci yow dara. Boo ko deful très sincèrement xaw ma ci dara. Mais bu fekkee na yow da ngaa jël ñooñu nga xam ne ñoom ñoo doon jël ba ma dégg aas naan justice des vainqueurs, wala du noonu la ko waxee woon, justice des vainqueurs la tuddee. La mooy justice des vainqueurs? Aas yow justice des vainqueurs foo ko jàngee? Justice des vainqueurs aas mooy lan? Aas yow ay nit gañe nañu, ñeneen yóbbu pouvoir, xamal ne que carrément ñun dañ leen yóbbu pouvoir, ñii dañ leen yóbbu pouvoir pour ngeen tëj sàcc yi ak raykatu nit ñi, ñi yóbbu leen pouvoir parce que dañoo bëgg tey instant bi toll nii ngeen jël Sénégal teg ko dans des bonnes conditions. Ñii yóbbu leen pouvoir parce que tey instant am nañu fi nekkoon jël alalu Sénégal bi def ci lu ko neex, nekkoon assemblée nationale dal teg ay loi yoo xam ne teguñ ko fenn, ba ci loi boo xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam te instant moom la ñu dugaloon ay crime de sang, ay torture, nga xam ne li nga xam ne mooy droit international sax nanguwu ko. Amadou Ba yóbbu ko pour ñu abroger loi boobu noonu. Ñooñu ne leen abrogation bi ngeen di wax sax dafa amul sens, parce que lii sax bokku ci, parce que convention internationale day bañ ay tuerie yooyu noonu, bokku ci loi, bokku ci amnistie. Rey kenn du ko amnistier, torture kenn du ko amnistier. Léegi ñu wax leen loolu noonu, mais yow la moo nekk sa taxawaay? Li war a nekk sa taxawaay mooy gis nga kii nii, booy bi kii booy la, xale la.
Boy kii nii boy la bu ndaw. Kii boo ko xoolee boy bu ndaw la, kii manifesté wul, kii manifesté wul. Boy bi ci kaw nii, kii xale bu ndaw la, manifesté wul. Kii nii ci ruq bi nii, boo xoolee xam ne que carrément ne âge am dama wut noonu, manifesté wul. Lan moo war a tax te instant ni kii nii nga xam ne xale bu ndaw la, lan moo tax ñu boom ko? Ak fan lañ ko teg? Ak manifestation, lan moo tax ñu war a génnee ay balles réelles di ko dur ci kaw ay doomu aadama? Ban dëkk bu sérieux, France la, États-Unis la, wala tey Belgique la, wala beneen dëkk la, nga gis que carrément ne manifestation taxaw di manifester di saccager, force de l'ordre di génn di tirer seen kaw? Ban dëkk bu sérieux la? Loolu Afrique nga koy gis, doo ko gis ci pays yu sérieux yu nekk ci monde bi, doo ko gis fenn, doo ko gis fenn, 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 fenn ci pays bu normal. Suñu dëkk yi rek ngay gis ay gouvernant topp def lu leen saf, beneen gouvernant ñëw nëbb ko, raatale ba mu rafet, continuer di def li muy def. Loolu pour lan la ak kañ lay jeex? Kon daal ku ñëw daal day def lu ko neex, après pare dem na yoonam quoi. Keneen bu ñëw effacé loolu, ñëw def lu ko neex demaat, keneen ñëw effacé def lu ko. Yéen kañ ngeen di jël Sénégal, ngeen jiital Sénégal, jël seen intérêt crypto personnel ngeen teg ko ne kañ lay am loolu? Ñun sénégalais yi, ñun kañ la ñuy am loolu? Kañ la ñuy am tey ngeen xalaat ñu ñun dindi seen intérêt crypto personnel yi, ngeen jiital ñun suñu intérêt ñun, kañ ngeen koy def? Merci la guerrière. Sànq sànq yaa taxoon taalu ma, maa woon ci ruq bi, damaa gis nga taal rek ma ne ah naa bàyyi ba 17 heures tombé, xam naa ne da ngay gaaw a sonn, boo sonnee rek mooy loolu moo taxoon taalu ma sànq. Kañ ngeen di jël suñu intérêt ñun askanu Sénégal bi leen di votel, di leen doxal ci naaj bi, di leen massifier jil? Amul kenn ku ci soxnaam di dem di massifier ji, amul kenn ku ci doomam di jël liste tey instant dugg ci kër yi porte à porte di wax ak sénégalais naan leen sama papa kat da ngeen koo war a fal parce que sama papa ku baax la. Amul ku ko ci doomam di def. Seen doom yi pendant ce temps ñu ngi dem di liggéey, ñii ñu ngi dem di jàngi. Ñun ñooy wàcc ci télé, bàyyi suñu jàng, wëlbati ko di waxtaan ak nit ñi. Bu heure taal live jotee ñu taal live, yuuxu, jënd suñu connexion, jëndul leen ñu 100 francs connexion. Fal bi ñu leen fal suñuy propre moyen lañ doon demee. Barke alxuraanu karim, ñooy jël suñu oto, ñooy jënd suñu essence, ñooy taal suñuy live, suñ connexion bu jeexee ñoo koy jënd, fanaan ci àll bi, fanaan fu ne, fu ngeen ñu woo ñu jiitu leen fa, préparé suñ gaay fa nekk. Ñeneen gaay yi suñ wa gaay ngi ñëw, mobiliser wu leen, ngeen xaar ñu, ñu ngi ñëw. Bu ngeen rombee Kaolack, fekk man mobiliser naa Kaolack, Pam Ndongo fii fee nangam. Boo duggee biir Yoff, fekk nga la guerrière créé benn peloton, ñu taxaw xaar. Nga dem Tëngéej, am na ko fa nekk, mu ngi créé waa Tëngéej, ne leen préparé wu leen, ñi gaa ngi ñëw. Ñu defee ko noonu ba 11 régions au Sénégal yépp jeex pëng. Est-ce que da ngeen am alal du ngeen ko defee? Parce que nekk loolu ci nguur, mais ñun am nañ alal du leen doon jox. Ay patriote jënd, jël seen i xaalis, nekk Europe, jël seen xaalis di ko alimenter, di jox gaa yoo xam ne ñu ngi Sénégal fii, amuñ soxla ñu lekk, ñu leen koy yónnee. Am na ñenn ñoo xam ne dañ doon dem di campagne, gaa yi ne leen hee bu leen liggéey, dem leen campagne, ñu ñoo leen di yoral suñu seen kër yi. Barke alxuraanu karim, am nit ñoo xam ne ñoo doon joxe dépense ci kër gaa yi, yenn yi doon dem di massifier ji. Barke alxuraan, ma xam ci ay nit yoo xam ne gaa yi ñoo doon joxe seen kër dépense. Am na ci koo xam ne bu ma bañ doon dama tudd turam, mais du ma tudd turam. Yaayam dafa feebar, mu war a wuññeekuwaat ñëw, am benn patriote bu ko ci woo ne ko hey continuer, jox ma seen numéro waa kër. Mu continuer, kooku moo yor yaayam, faj ko ba mu wér kenn, ne ko continuer la nga doon def, yow bul inquiété wu ci dara, lépp maa ko yor sama loxo. Loolu patriote ko mën te bañ koy def yow foo nekkoon? Bañ koy def yow mii di créer mouvement di dem di jege ji li nga xam ne moom mooy parti au pouvoir, yow fan nga nekkoon? Yow ñaqoo ci, sonnoo ci, golo di béy baabu di dunde, nga yaakaar loolu la fulla la? Du fulla de. Bu ngeen yaakaar ne loolu fulla la, fulla barke alxuraan, yéen a ngi nax seen bopp. Du fulla, du fulla, du fayda. Li gën a ñaaw ci àdduna mooy nga ne yow gor nga, nga bàyyi ay gor xeex ba gañe li ñuy gañe, yow nga lagar lagaree fee nekk meeru seytaane yooyu nga xam dañuy bàyyi ba guddi ñu muuru, mooy genre la guerrière gi, wala genre ki nga xam ne mooy visa bi, wala genre ki nga xam ne mooy Mami Salam mi ngeen muuru lagar lagar yi ñëw. Waaw waaw, ni ñu koy defee de, sa goro bi jàppee ko nii, boo ko jàppee nii ba pare ne may dem taxaw fële, ñu naan kan moo ko def, nga changé jikko, ñu naan ko ko def, ndekk de maire baa nga toog fee moo def li muy def ba pare ne mukk fi mu toog, mukk toog kuul def nekk ci kaw, mu ñëw naan waaw waaw lii moom waru koo def ndax bu ko defee c'est pas bien. Bu demee ci suuf def ay manigaasam ci suuf, toj Yi jaxase jaxate ba mu nekk karab, mu génn ne pëy nag ci kanam nag, mu paj pajale ay kanam di jaay affaire de innocent, te fekk na moo toj kër gi. Gis nañ ko fi de, du ma tudd turu kenn, bu ma kenn yóbbu. Dama ne maire yi noonu la ñu am na maire yi def loolu, dañuy fekk ngay sëy sëy bu rafet, yàq ña nga dëkkal di sëy ak ñoom sëy bu rafet, wujji peccor go ñëpp nga nekk ak ñoom ci jàmm, ñu nekk ca kaw di wane ne dañoo baax, muuru seen muuru, bu timis jotee ñu muuruwaat beneen muuru, jaar ci suuf toj kër gi ba kër gi jaxasoo, ñëpp xuloo, ñëpp xeex, ñu naan ay non, kii dafa sikk, laa génnee daa sikk, wala maame naa daa ko bon la, wow ni ñëw na fii sëy si, mais bi mu sëy see ba tey kenn mënta am jàmm. Fekk amoon na jàmm de, ba muy ñëw daa indi woon jàmm de, mais dafa am ñun jaaree ca ginnaaw jël ko formaté bopp bi, dugal fa leneen loo xam tey samtari pour yàqal ko rek, yàqal waa kër gi, moom moo ko ñor kese. Loolu da ngeen di def nii, ngeen créé seen i jeeg jàmm ak njëriñ, seen i mouvement de deux balles yoo xam ne tekkiwul dara, ay mouvement de deux balles yu tekkiwul dara yoo xam tey samtari koñ ba ngeen dëkk sax xamuñ leen, parce que ay dóorkat ngeen. Barki Seydina Muhammad, ay dóorkat ngeen yu nganda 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 nganda, ay ngandi maami dóorkat ngeen, parce que fépp fuy tooy yéen a nga fa. Yéen jàpp ngeen ne politique moom lu sotti rek la, da ngay croiser les bras, bàyyi nit ñi rayante, dugg def li ñuy def ba pare, yow nga wëlbati ko jàddee ca ginnaaw, jël lañu kii yoon yalwaan ba ñu def nga jël ko karab téye moomale ko sa bopp ba pare nag ñëw gën koo bëgg ña ko ñi nga xam ne ñoo ko xeex. Loolu mënul nekk.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziar, di leen bëggee, di leen jox seen wàccuwaay. Dafa am benn kii ba may ñëw rek di ci ñëwaat mu ci coalition Diomaye bi, maa ni Mimi Touré moo ko jiitee. Mooy wax ni waa Pastef, wax dëgg fa Yàlla, coalition boobu bu ñu leen def problème, wax dëgg fa Yàlla bu ñu leen def problème de, bu leen ci tiit, bu leen ci am lu leen ci xalaat. Barke Seexul Xadim. Daa am benn waay moo ci dégg nag bu ñuy wax Assane Sylla. Assane Sylla ay jamono bokkoon nañu benn groupe, ñaari groupe sax, benn bi ay politique ak jamono ak Sénégal ci kanam. Ñu mës ko faa invité ci groupe WhatsApp bi, ñu koy laaj ay jaar-jaaram. Moom Assane Sylla mi ngi dëkk Diourbel, borom Diourbel la nag, Modou Modou la bu Modou ba xamatul fu mu jëm, mu ni day taxawal benn mouvement pour ñëw jàppale Idrissa Seck ci jamono yooyu. Léegi Assane Sylla boobu biñ ko nee yow lan nga, mu ni man directeur entreprise la. Ñu ko ban entreprise la, mu ni entreprise bi ñetti nit laa ci liggéeyloo, waaye du chaque jour la ñuy liggéey. Moom ci kaw entreprise moom Assane Sylla. Yow mouvement bi ba pare ñu koy sa mouvement, maanaam mbooloo mi nga xamante ne ni maanaam xayma topp nañ sa ginnaaw ñaata la, mu ni mbooloo mi mu gàtt gàtt daal, xam naa li ma amagum ci xayma ci jamono yooyu ay 10 personnes ñoo toppoon ci ginnaawam, yoo xamante ni jàppoon nañ ne moom gëm nga na boobu mi ngi bëgg a soxla mairie Diourbel, doon ko xëccoo ci ginnaaw si gi nag bi après 2019 bi Idrissa Seck transhumé, ci la daw la nga am ci kaw Idrissa Seck, dañu da koy jàppale ba ni Idrissa Seck transhumé ci Macky Sall, mu ànd ak Idrissa Seck dem ci Macky Sall. Moom Assane Sylla, moom Assane Sylla moom nag laa dégg ni mi ngi ci coalition Diomaye. Koo xamante ni yow fa nga dëkk tey Diourbel, boo fa doon def micro trottoir, barki Serigne Ba, xamuñu Assane Sylla, xamuñu ko, xamuñu Assane Sylla. Diourbel ba mu dëkk, ba mu ci saanoo nii, fa lay politique, fa lay base am, xamuñu Assane Sylla. Léegi est-ce que kooku noonu war na leen mën a def problème wala mu leen di indi jafe-jafe ci seen coalition bii nii ñu taxawal? Coalition boo xam ne ñi ci bokk ñëpp, ñoom ñi ci bokk ñëpp, amul kenn koo xamante ni tey boo demoon ci dëkkam wala ci biir këram ni leen wax xam kii day politique, dañ naan la noonu ndax xamee wuñ ko. Léegi tey coalition boobu tey nan la war a tiital ba ñun ñu war cee bàyyi xel di ci concentré wu? Jaajëf, loolu rek laa doon leer ci Assane Sylla moom.
Bu xeex jotee da ngay génn xeex, bu taxaw wax dëgg jotee da ngay taxaw wax dëgg. Mais Sénégal ngay gis koo xam ne jikkoy yenn gaay la yor. Doomu diw laa rek, damaa war a teg la ay tànk, boo mu ñëwee nuyu ma lay jox ay catu baaraam wala leen def ñaan ñu nga te mu tufli la ba ngay bëgg a dee, fekk yow liggéey nga ba tas, joxoo sa ndey, joxoo sa baay, dem jox leen ko ñëw toog. Loolu moo fi am di politique bi noonu la demee. Ah, da ngay gis patriotes yi ñooy kërti kërti, sénégalais ñooy rey seen bopp, dajale lu ne fu ñu dem, buñ fa jugee raxas ba mu set, wane des actes patriotiques, kërti kërti, def lu leen neex, jox ñi nga xam ne ñoom la ñu yaa am yaakaar ci ñoom, ñañ amoon yaakaar ci ñoom dem ba am ay privilèges, croiser les bras. Yow mën nga maa andi ay nit, dama lay xëcc taf la sama wet. Yow ni nga def ba ànd ak Yàlla ba mu jox la ay nit, ba mu jox la pouvoir, mais est-ce que doo ko àndaat ak ñooñu noonu ba mu lay xañ pouvoir bi? Gore dafa baax de, gore barki Seydina Muhammad dafa baax. Ousmane Sonko, Ousmane Sonko du kenn, kenn du moom. Ousmane Sonko barke alxuraan du kenn te kenn du moom, kenn du moom. Moom mooy ñëw tey instant bi jël lu ñëpp soxla, mooy leen jël leen, am leen, man garaawul, bàyyi la ma ma toog. Da ngeen doon seetlu ñoom leaders yi, conférence des leaders temps yi ñu defee Yewwi Askan Wi, conférence des leaders, Ousmane Sonko ñëpp dañuy taxaw ci kanam de, barke alxuraan mu dem ca ginnaaw taxaw croiser les bras def nii. Mais gis nga bu ñu Photo tak moom kese ngay seen. Gàtt na ba kenn mënu ko bët, mais njool na ba kenn mënu ko sut. Seetlu leen photo yi, ngeen xool Ousmane Sonko fa muy taxaw ak ni koy nit ñi di nëbbee. Gars yi taxaw ci kanam, mais loo def Ousmane Sonko da ciy feeñ leer ci naññi. Lan moo waral loolu? Ngeen yaakaar lan moo waral loolu? Yàlla da koo seppi ci biir nit ñi, wan ko ne ko carrément ne am na taxawaay yoo xam ne bu ma bañu toon gars yi yóbbu ma fële, dinaa leen ko wax. Bu ma ko bañ toon dinaa leen ko wax. Taxawaay bi mu am mooy genre taxawaay yooyu noonu, mooy ñëpp mën nañoo taxaw, mais yow kese lañ ciy ràññee. Ñëpp mën nañoo taxaw, am alal, am lépp, rafet, dàq la, gën laa rafet teen, mais buñ ne taraj tëll, yow lay ñëpp di gis, yow la ñëpp di bàyyi xel. Boo ne dama ne, ñëpp ne tekk. Mais am na ñoo xam lu ñu mënti am ci kër àdduna, buñ ne dama ne, kenn du leen déglu. Moo tax keroog gis naa benn waaju gàtt yooyu noonu nga xam ne moom da doon jaay ay garabu, nee na doo garab boobu boo ko takkee doo dugg kaso. 2 fan lañ ci takk, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Tudduma tur na bu ma kenn yóbbu. Ma gis ko muy écarté di naaw ci kaw air bi naan yaa yaa, gars yi ne tekk fi ñu toog. Ma ne ko sax waaye yow lii gars yi safatu leen, dama nga toog moo gën boo fi tëbee fii ba sa caay ji na traite fii, loo fi wax nit ñi te xam naa da ngaa tëmbal. Boo fi tëbee fii, écarté fii, sa taay caay dina xëleet, mbooloo mi ne ko caractère nag nga indi sa bopp problème. Lu ko fi jaar, demal nga toog, demal nga toog. Ñun soxlawuñ la tey, ñun Baye Ousmane lañ bëgg. Na Baye Ousmane ñëw wax ak ñun li muy wax ak ñun, bu ñu paree ñu ñibbi. Moo tax ba mu ñëwee gis situation bi na mu fa demee, nekk fa di jox kenn naan ko ay jiitalal ak waxalal ak noddal ak liqaamal ak lijjanti woon. Dafa ñëw taxaw li muy taxaw, arrière, ñëw nuyu mbooloo mi, yu xool leen, xool ndeysaan ak xool mu rafet bi, xool xool xool, mu xam situation bi ni mu demee, mu dee gaa yi ne leen xool seen feuille yi ngeen def nii di bind nii pour kii di wax ak kee di wax, xotti leen ma ko. Sumi veste bi ndànk teg nee peut-être mu jóg, tàccu leen seen bopp. Gaa yi tàcc, mu ne leen doy, tàccuwaat leen seen bopp. Gaa yi tàccuwaat, mu ne tàccuwaat leen seen bopp. Loolu lay ñenn ñi di bañ, parce que ni muy jëlee booy yi di leen glorifier, di xamal public bi ne lépp lu ñu am wala lépp lu ma mel yéen la. Ñoom loolu la ñu mënul, seen xol bi moo leen ko mayul, seen xol bi moo leen mayul à ce que ñu mën a digérer loolu. Ousmane Sonko li mu leen dul tudd moo leen di naqari. Man de Ousmane Sonko bés ma tuddee ñàkk maa tudd laa ci yemal, dama koy topp point. Lu mu wax laay wax, lu mu waxul laay wax. Instant bi du ma avancé ci ay gis naa ay influenceurs yu seytaane yoo xam ne ñoom seen bopp rek moo leen ñor. Projet bi dernièrement ngeen fi ñëw topp Ousmane Sonko di filmer. Gars yi, numéro baa ngi noonu, dugal leen Wave bi, Orange Money bi. Numéro bi am na Wave, am kenn ci yéen kenn amu ci woon Wave ak Orange Money de, mais ba ngeen duggee ci patriote yi ngeen commencé am Wave ak Orange Money, ut beneen numéro nag. Waaw, dugal leen numéro bee ngi nii, 300 nangam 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 nangam, dugal leen ci, connexion yi day jeex. Gars yi xooleen, jàpp leen ci. Waa Europe, waa Europe ndeysaan ñoo dàq daanu rab. Ñii di dugal ay 50 000, ñii di dugal ay 15 000, ñii di dugal ay 25 000, ñii di dugal ay 35 000, naan ko jël ngan di patriote nga, macha Allah patriote, yow yaa tax ñuy gis Ousmane Sonko, yaa nangam. Duuli kese, gëmuñ sax liñ doon def, gëmuñ sax liñ doon def. Liñ doon def yooyu yëpp pour jege ji la, pour jëm cee bénéficier wu kese. Parce que tey bi coow li ne kur, ñoom ñëpp a ne patt fi ñu toog, kenn waxul, kenn waxu ci, parce que ku ci nekk am na ci côté boo casé wu. Lu ma topp benn paa bu tojotoo, kenn la ci projet bi ñorutoon. Ñoom ñëpp li leen ñor moo nekkoon seen bopp kese, point final. Lijjanti wuñu woon kenn. Te boo ci waxee nag, ñoom ñëppay tourné nag dal sa kaw, def la dëm. Fu ñuy dem duñ la woo. Man moom mooy problème bi. Man moom fu ñu dem duñ ma woo. Man bi ma fi kenn commencé woo naa ma waaw Saloum dañ la soxla, après ñu ñëw ñu waxtaan benn réunion, après ñu toog ñun ñi nga xam ñooy les sentinelles du projet pour nangam. Ma bokkoon ci benn ruq boo xam ne am na fu ma ci bokkoon. Ma gis ko mu ñëw di jéem a buruxlu naan waaw après dañ leen a woo ci benn kii, benn ministre day nangam pour ngeen ñëw fa ñu waxtaan ak moom. Ndekete moom ay côté rek la doon lijjanti. Bañ ma ko waxee laa leen sa waay oh demuñu, man dew ma. Ñu ne ma la moo tax nga wax loolu? May leen kii dama koo xam, am na lu fa lijjanti ba pare, bëgg a jël suñu mbooloo mi utiliser ko pour lijjanti boppam. Gars yi ne ma non non, xam nga rek yow moom sa xel mi, waaw bul di xalaatee noonu. Ma leen dem leen. 2 fan lañ ci teg, waa ji ne muy lijjantiitu leen.
Bañ ko gisee mu jege si ca la ne pëy, parce que am nga ñu jëndal la benn kaam, amoo njëgam, parce que liggéeyoo, xëyoo, gontoo, goroo, yettoo. Tey Saalum tey bu jëndoon benn kaam, tey ñu gis na jënd na benn kaam, defar na benn studio, dañ naan ka Saalum mi ngi liggéey, mën na koo jël ci salaire am def ko. Parce que lu mu tuuti tuuti tuuti, bu ma génnee benn débloqué benn 500 000 tey, mën naa ci defar benn affaire boo xam dinaa ci jënd sama matériel yëpp ba xaalis ba des. Mais jege nañu benn ministre wala jege nañ benn DG, wan ko ne ko carrément ñun lépp looy liggéey dañ koy fësal. Mais kooku noonu tey sam boo ko laajee pour jënd yenn matériel yi, mais da lay compal. Mais Saalum nag moom benn portable am la yor, benn portable am bii la yor, yor connexion, teg ko ci benn buruxam, wax ba pare, bu paree information bi jàll, point final. Léegi Saalum moomu noonu boo ko bëggee tënk ci ay idée, mais day bañ, parce que defaloo ko lu loo koy tënkee. Moo tax bëgguma jege kenn, parce que sama wax ji dañ koy dégg, dañ may gis. Moo tax ñemewuñ maa jege, parce que xam nañ ne man du ma dund ci affaire de xam nga mar yéen a ma gën a xam topp nit ñi di lagar lagari. Man damaa dundewut loolu te nekku sama yëf. Mais tey yéen waroon ngeen a fay naar bi xoromam. Ousmane Sonko bi demee ba fi mu leen gën a soxlaa, da ngeen a war a nekk ci wetam. Mais Ousmane Sonko fi mu leen gën a soxlaa, du ngeen nekk ci wetam. Xam nga ngeen nekk ci wetam bu Ousmane Sonko ne day génn, day dem rencontrer ci patriotes yi wala day dem bërëb sàngam, yéen ñëpp ngeen lagar lagar dem topp ci ginnaaw oto yi, dugg ci oto li nga xam ne moom moo nekk ci gàddi koolam yeeg fu ne ngeen buruxlu daw dugg, fu ne ngeen daw buruxlu dugg, parce que Ousmane Sonko day génn, xam ngeen ne vues yi day bari te seen compte yi day fay, ngeen topp Ousmane Sonko. Mais bu loolu weesoo, du ngeen topp Ousmane Sonko ci dara, liggéeyam du ngeen ko wone, intéressé wu leen. Ousmane Sonko li muy wax lijjanti wu leen ko. Man naa feeñ rek, naa fës rek. Dafa am ñenn yoo xam dafa rafetul. Parti politique boo ci nekkee ba bénéficié wu ci parti bi, da ngay njëriñ parti bi. Mais li nga xam ne moom lay sympathisant yi di njëriñ parti bi sax, ñi nekk ci parti politique bi am ay carte membre wala jege ji sax, barke Alxuraan duñ ko def. Koo ci gis bu sa DG defee lu mu war a def, wala ministère ba nga nekk tey instant def loo xam ne yow nga xam war koo def, wala tey ki nga xam ne moo leen jiite def li muy def, ngeen tourné fa naan waaw noonu yi doon reetaan, noppi leen, parce que instant bi ñu toll nii juboo am na. La moo tax xuloo di am bay juboo di am? Ousmane Sonko dafa war a xuloo benn patriote. Ousmane Sonko warta xuloo benn patriote. Ousmane Sonko warta xuloo benn patriote. Yow waajal noonu di saaga noonu, xoolal, jàppal ne sa commentaire man rek maa koy gis, parce que dama ko mettre en clair quoi. Yow doo wax aca nokk ca xaj. Li ngay bind nii, man kese maa koy gis, man kese. Ñi fi nekk ñëpp moo tax kenn tontu la. Xam nga bu doon génn dañ la tontu, mais muté naa la pour nga yóbbaale boobu, dégg nga, espèce de kalbun bi nga doon. Luy problème bi, xuloo warta am diggante patriote yi, xuloo waru fa am diggante premier ministre ak diw. Waruñoo xuloo parce que sekkuñu xuloo, parce que dañoo bokk loo xam ne mënuñ koo séddoo. Dañoo bokk loo xam ne mënuñ koo séddoo, te loo mënta séddoo ak nit ki, non, bul ko sax jéem. Ousmane Sonko daa jàpp nen bi, mayonnaise ko, ne leen nañ leen mayonnaise nen bi, ñëpp gis seen bopp. Am ñenn ñu nekk ci ruq bi naan déedéet, nañ ko omelette rek, buñ ko omeletee diw ak diw danañ am, ñoom buñ amee day mel ni ñëpp am nañ. Mooy leen déedéet, du noonu. Ousmane loolu leen wax, Ousmane Sonko ne leen du noonu. Nen bii dañ koy omelette, dañ koy mayonnaise, ñëpp capp, ku ci nekk bénéficié wu ci. Mais ñenn ñi teg jël nen bi rek na ko daga tas, jël ko dóor ko ci pool ba teg mu xollee ko, ñu tagg taggee ko, ku nekk dox sa morom. Ousmane Sonko toog croiser les bras def nii ne waa attends, yéen kañ ngeen def lii te yëguma ko? Ñu ne ko ah waaw, bi nga demee de gars lañ dóor nen bi nii, gars yi xam nga rek muy loolu quoi, séddoo nañ ko, nen bi jeex na quoi, muy loolu. Mu ne ah yéen naka ngeen mën a jëlee nen bi di ko omelette di ko séddoog ñi nga xam te instant ni démb ak barki démb ñoom ñu ngi la doon contre ba pare nekkoon àndoon ak ki fi nekkoon ca la nga xam ne moom la doon def, ngeen di séddoog moom nen bi. Ñu ne ko ah waa ñun def nañu ñuy def ba pare, ah ñun laaj ñu la sa avis, on l'a déjà fait, yow nag loo neex defal. Mu ne waaw ok, comme que noonu ngeen ko gisee, amul benn problème, man bàyyi la ma dem toog. Loolu la def rek, mi ngi nii toog ne patt toog. Mu def ne leen hey, look and see, da leen xool li ngeen gis, ne patt fi mu toog di xoolal nag. Ousmane Sonko bu génnaatee, seet leen bu baax li may di wax, barki Seydina Ousmane Sonko bu génnaatee dina def ngan di maami tole, dina wax loo xam ne Sénégal yëpp koy dugal, Sénégal yëpp ñi nga xam dañ koo bañoon sax dañ koy dugal seen xol yi, barki alxuraanu karim.
Ousmane Sonko, sénégalais am na ñenn ñoo xam ne mosuñ koo bëgg. Barke alxuraanu karim, acte yi tax ñu bëgg ko. Xamal dañu koy bëgg parce que dañuy xam ne kii nitu kese la, amut lenn lu ko ñor lu dul Sénégal. Yéen ñi nga xam ne yéenay noonu yi, yéen ñi nga xam ne yéen a bokk beneen côté bi, yéen xam ngeen ne Ousmane Sonko, barke alxuraanu karim, Sénégal kese ko ñor, amul lenn lu ko ñor lu dul Sénégal. Yéen loolu leer na leen naññi. Fii nii ngeen di xamee Ousmane Sonko ban genre nit la. Fii ngeen di xamee Ousmane Sonko moom lan la bëggal Sénégal. Fii ngeen koy xamee. Fii ngeen di xamee ne Ousmane Sonko privilège ñoru ko. Fii ngeen di xamee ne Ousmane Sonko privilège ñoru ko. Li ko ñor mooy naka la sénégalais yi nekkee bay dund dund bu paisible, naka lañ nekkee ba nekk ci jàmm, naka la ñuy nekkee ba tey instant toll nii faj meeg jàng beeg lépp nekk ci jàmm. Pendant ce temps am na ñenn ñoo xam ñu ngi jéem a lijjanti seen bopp pour jéem a dugg ci gouvernement bi, di xool naka lañ def pour cëru. Moom nee na leen cëru amu fi, parce que lépp lu ñu war a def mooy li ñu war a njëriñ sénégalais yi. Lépp lu ñu war a def mooy justice dafa war a am. Lépp lu ñu war a def mooy partage du gâteau warta am suñu biir. Li ñu war a def mooy dañu war a servir les sénégalais, wala war ñoo servir ci sénégalais yi. Il est là pour servir les sénégalais, mais y a des gens yoo xam ne il se sert, dañuy servir seen bopp parce que seen bopp leen ñor. Privilège yi gars yi doon dund, ñu koy gis muy neex, ñuy dem ay Hawaï, ay Dubaï, ah, di laal ay fi nga xam ne moom mooy ay vacances fu neex fu nooy, laal ay oto yi xeere. Ñoom loolu moo leen intéressé, te Ousmane doxu ci loolu. Te ñoom xam nañ ne tant que Ousmane mu ngi seen wet, loolu duñ ko mës a dund. Privilège yooyu noonu Ousmane moom la leen xañ. Barke alxuraan, moo tax ñu bari na parti fi ñu parti ne parti toog, parce que xam nañ ne am na côté boo xam ne bu ñu fa féetoowee ñoom dinañ cëru. Waaye bu ngeen cëroo fi ngeen ñuy fekk de, incha allahu rabbi. Wax dëgg jaar naa la. Bu ngeen cëroo fii ngeen ñuy fekk, ñun Sénégalais ñu toog di leen xool, ñu leen di suivre de. Xuloowuñu génn, xeexuñu génn, saagantewuñu génn, parce que sekkuñu ko yéen. Ñun wax ju rafet lañ sekk ak yéen instant mi toll nii. Wan leen ne ñun duñ mës a def loo xamante instant mi toll nii lu démb la ñu bàyyi ko fi dem def ji leneen. Déedéet, jamais de la vie. Ñun ca la ñu nekkoon la ñu nekk, constance ba ñu amoon moom la ñu am ba tey. Foofu laa jaaree wax leen yéen opposition bii nga xam ne tey instant c'est les opposants de deux balles. C'est ça qui montre que carrément yéen xamul, yéen seen militants yi gëmuñ leen. Seen militants yi ñoom ñu ngi seen bopp, ñoom ñu ngi lijjanti ñoom naka la ñuy def ba à chaque fois rek ku nekk ci donkaasi gi rek ñu ànd ak yow. Kon bu ku nekk ci donkaasi gi yow la ñuy àndal, boo nekkul ci donkaasi gi sa problème la. Boo nekkul ci donkaasi gi sa problème la. Mais ñoom en tant que ñu ngi nekk ci donkaasi gi, ñoom boo bëggee dégg dëgg mi ngi neex ci ñoom ah.
L'Union des magistrats du Sénégal. Nous avons tous entendu l'interview ou l'émission de Cheikh Ba à la RTS. Et moi, il y a une phrase qui m'a beaucoup marqué, c'est quand il dit: il n'y a pas d'alternative à la justice. Et la seule alternative à la justice, c'est les machettes. Il n'y a pas de parole aussi véridique que ces deux phrases-là. Mais est-ce qu'au Sénégal, le peuple a ce sentiment d'avoir une justice qui est à son service? C'est une interrogation. L'Union des magistrats du Sénégal, d'ailleurs, qui est une association des travailleurs dans un domaine donné. Comme l'Union, on peut dire le Conseil sénégalais des chargeurs, l'Union des commerçants de tel et tel, c'est comme ça, c'est une union. Donc, mais à chaque fois que les Sénégalais s'interrogent ou bien aient une opinion sur un sujet donné, souvent on sent que ils sont réfractaires à la critique. Et parfois, ce que les Sénégalais font, c'est pas de la critique. Ils réclament justice. C'est-à-dire que il faut que vous sachiez que les Sénégalais demandent quelque chose par rapport à vous. C'est-à-dire, ils veulent que votre impact, que vous impactez positivement dans leur vie. Parce qu'ils vous considèrent comme un corps profondément utile dans leur vie, dans leur sécurité, dans la sécurité de leurs biens et de leur famille. Donc, si les Sénégalais ne sont pas contents par rapport à votre fonctionnement, c'est parce que tout simplement, ils ont espoir que c'est sur vous qu'ils peuvent s'appuyer pour avoir cette liberté, cette sécurité et cette paix. Et la phrase de M. Ba qui dit qu'il n'y a pas d'alternative à la justice, je pense que parfois, c'est une phrase que vous avez prononcée Mais au Sénégal, c'est pas toujours le cas. Oui. Parce qu'à chaque fois, nous, on a vu, sur de très grands dossiers, parfois le rôle de certains magistrats était foncièrement condamnable. Je vous donne juste un exemple. Je vous donnerai même des exemples. Je vais d'abord vous donner des exemples où on attendait que justice se fasse et justice ne s'est jamais faite. Le premier, c'est le bateau le Joola, M. Cheikh Ba. Plus de plusieurs milliers de morts. Zéro coupable, zéro responsable, zéro condamnation, zéro procès. La faute à qui? Justice doit être faite. On ne peut pas avoir un drame mondial qui est le drame, la plus grande catastrophe maritime de l'histoire de l'humanité a eu lieu au Sénégal. Il faut le rappeler. Et personne n'a été inquiété jusqu'à l'heure où je vous parle. Les victimes, les familles des victimes attendent justice. Ils doivent savoir qui est responsable de la surcharge, qui est responsable de la maintenance. Tout ça, c'est des responsabilités qu'il faut situer. Et c'est à la justice de faire ça. Monsieur Cheikh Ba, à ce jour-là, sur ce sujet-là, même si vous saviez que la seule alternative, il n'y a pas d'alternative à la justice, en tout cas dans notre pays, des gens ont cherché des raccourcis pour que justice ne soit pas faite. Ça, c'est un élément. Deuxième élément, on est au Sénégal. Depuis 2019, ou bien avant, depuis bientôt 20 ans, il n'y a pas un seul leader, ou bien depuis bientôt 15 ans, je dirais, il n'y a pas un seul leader de l'opposition réellement présidentiable qui a participé à des élections présidentielles. Et à chaque fois, le pouvoir ou bien la justice a trouvé un moyen de condamner le leader de l'opposition pour qu'il ne puisse pas participer à des élections. C'est pas moi qui l'ai dit, c'est des faits. Karim Wade, Khalifa Sall, Ousmane Sonko. Il n'y a personne de ces leaders-là qui est parvenu à participer à des élections présidentielles. Et c'est toujours la justice qui a été utilisée, ou bien un dossier politico-judiciaire a été utilisé pour que cette personne-là ne puisse pas participer à des élections. C'est pas, moi, j'ai pas entendu un communiqué de l'Union des magistrats. Et c'est là, les personnes qui ont condamné ces leaders de l'opposition ne sont absolument pas des vendeurs de bonbons, ni des transitaires, ni des chauffeurs camions, ni des membres de l'UNACOIS. C'est des magistrats qui ont eu le dossier et qui ont fait ce qu'ils pensent être vrai. Mais nous, en tant que peuple, on pense que ces procès-là étaient politiques et a servi à un parti politique d'éviter de croiser ses vrais adversaires, qui est le parti du président Macky Sall, le président sortant. Ça, c'est un élément. Le deuxième élément, vous avez souligné le manque d'effectifs au niveau des travailleurs de la justice. C'est bien. Vous dites qu'il y a un manque d'effectifs. Mais un juge qui doit dire la vérité sur une affaire et qui a un dossier, au lieu de se limiter aux faits, il va télécharger des images d'un salon de coiffure pour essayer de charger un client. Est-ce que ce magistrat-là, c'est à cause du manque d'effectifs qu'il fait ça? Je ne pense pas. Après ça, vous avez un rapport sur lequel on dit que le rapport n'existe pas. Ousmane Sonko a été condamné avec une amende record de 200 millions de francs CFA pour juste une diffamation, qui ne l'est pas d'ailleurs. Et vous-même, aujourd'hui, le rapport sur lequel vous aviez, je parle de la justice, condamné Ousmane Sonko, disant que le rapport n'existe pas, le rapport existe. Il l'a. Et vous, la justice a ce rapport-là aujourd'hui. Parce que des personnes sont sous bracelet électronique. Monsieur Cheikh Ba, est-ce qu'en réalité, c'est à cause du manque d'effectifs qu'il y a que ce juge qui a décidé de condamner Ousmane Sonko a pris cette décision? C'est un manque d'effectifs, ça? Je ne pense pas. Ça, c'est un élément. Un juge, un magistrat qui fait des postes pour dénigrer Un leader de parti politique, alors qu'il a le devoir d'être libre mais neutre. Est-ce que ce magistrat-là a le droit de juger cette même personne-là? Est-ce qu'il peut être neutre? On a vu la suite, il ne l'a pas été. Omar Maham Diallo a fait des publications contre Ousmane Sonko bien avant qu'il y ait le dossier lui-même pour juger Ousmane Sonko. Donc, il y a des choses. Les Sénégalais vous écoutent et vous entendent, mais vous ne pouvez pas les convaincre. Ce serait très difficile de les convaincre, très sincèrement. Donc, moi, je pense qu'aujourd'hui, les Sénégalais ont beaucoup d'espoir sur notre justice. Mais très sincèrement, il y a des gens de cette justice-là qu'il faut sortir, ne plus les donner des responsabilités. Parce qu'ils ont fait trop de mal à ce peuple-là. Il y a des magistrats capables de redorer le blason, de nous faire revivre une justice réelle, profondément ancrée dans les valeurs que nos ancêtres, nos grands juges Kéba Mbaye nous ont laissées. Où sont ces juges-là? Les dossiers fast track pour éliminer un opposant, c'est pas beau. L'histoire retiendra. Et personne ne peut plaider pour ces gens-là, ces magistrats-là, ce qu'ils ont fait. Certains magistrats ont été de véritables politiciens à un moment donné de l'histoire politique du Sénégal. Ils ont pris position en faveur du pouvoir. Ça, c'est des faits. Ils ont inventé des histoires que même le Sénégalais le plus petit savait que ça, ça tient pas. Et sur les bases de ces éléments faux, ils ont condamné des innocents. C'est ça le problème de la justice. Le manque d'effectifs, je pense, n'est qu'un alibi. C'est une chose qui existe, mais elle n'explique pas certaines choses.